Mouhamed Diouf ak njabootug rahmatullahi El Hadji Tamsir Diouf ca Bargny, Serigne Saliou Mbacké Khadim Awa Ba ca Kébémer. Bëccëg gi di doon it ci haut patronage bu son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, monsieur Ousmane Sonko, premier ministre, ak mbooleem gouvernement bu Sénégal. Mbootaay ñu génne daaray Kokki di ci woo it mbooleem sëriñi daara yi, association islamique yi, waaye juru ndongo yi, ilimaan yi, julliti Sénégal yépp. Thème bi nag di li ñuy waxtaanee ren mooy kàddu gu yiw ak i njeexiteem ci daluk penc mi, maanaam la parole mesurée et son impact sur la stabilité des sociétés. Bis baa ngoog mbokk yi, bëccëgu njàppaleeg solidarité jëmee ci daaray Kokki, 28 ci weeru décembre 2025 lay doon ca Kokki, ngir barkeelu def seen ak njàppale ñeel daaray Kokki, di daara ju dalal 4808 ndongo. Mën ngeen a barkeelu kon jaare ko ci Orange Money wala Wave ci numéro yi di 77 526 75 97.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Amul ñaari soxla, amul ñett soxla, benn soxla.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel télévision bi nga xam ne mooy As-Samadiyya TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci turu jëwriñu télé bi muy Serigne Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou, ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir télé bi ñëpp di jàpp ci liggéey bi ba saa bu ngeen ñu bëggee seetaan man ñu seetaan. Tey nag ñi ngi ñëw fii ci daaray Kokki, di barab boo xam ne képp ku di ab jullit ci nekk ci réew mii di Sénégal, jàpp naa ne umpule woo daaray Kokki. Sa dayob xam fan la àgg la ñuy wax, waaye umpule daaray Kokki moom yaakaaruma ne kenn ku nekk ci réew mi dana ko def. Man nga ko xam nag, xamuk jaar fi, jànge fi, xam gu wér a wér. Kee xam ko xamuk ñëw fi ñëwati fi, kee xam ko xamuk seetaan ko ci ay télé wala yu ni mel, ki xam ko xamuk dégg ci ay nit, waaye nag umpule ko daal moom yaakaaruma ne kenn def na ko. Muy daara joo xam ne nday daara laa koy tuddee, nday daara laa koy tuddee, ndax li nga xam ne ñoo jafale fii ci daaray Kokki ba seeni taal di bërëx ci gox yu faccantikoo ci réew mi, kenn xamu nu toll. Mbokk yi, ba ñu ñëwee ca kër ga tàmbali recensement bi ci àggul, li ñu amoon ci ay daara lim la boo xam ne da nga naan loolu nu mën a nekk, te dañu doon doog a tàmbali. Xam naa bu ñu ñëwee kon dana gën a yaatu incha allah taala. Muy daara joo xam ne it sous-région bi ñu nekk ñëpp ko xam, doomi waa réew yi ñu dëkkal ñëpp ñu ngi fi jànge alxuraan, daan fi jànge alxuraan, di fi jànge ba fi mu nii alxuraan. Di daara joo xam ne it defar na ay kilifa yu bari yu ñu xam ci réew mi, moo xam ay kilifa yi diine lañ ñu delluwaat ci ñoom, seen xam-xam, seen pas-pas, seen melokaan, seen jikko, moo xam kilifa yi àdduna la ci wàllu administration bi, moo xam ci wàllu koomum réew mi la, ci wàllu mbay, ci wàllu commerce, ci wàllu industrie, lu mu doon, daara ji produire na ci ay nit ñoo xam ne ñu yor locomotive réew mi ci lañu bokk. Kon daara jooju day daara ju amal njariñ réew mi lool. Ñu ñëw fi tey nag, ñu nekk ci waajtaayu bisub daara ji, bis boo xam ne moom it képp koo xam ne mën nga koo teewee, boo ko teewee da nga xam ne teewee ko moo gën ñàkk koo teewee. Boo ko teewee da nga xam ne teewee gi moo gën ñàkk koo teewee, ndax ni Oustaz Alioune Sall di faral di wax, da nga fi recherché woo ba yëg ne dolliku nga fi, bu dee dara ci sa ruux mi ngi dund, am nga yëg-yëg. Boo teewee ci daara ji da nga fi dolli ko bu baax a baax a baax. Bis boobu war a nekk le 28 décembre incha allah taala, di dimanche. Ñun ñëpp ñu di ko waajal, ñaan borom bi tabaaraka wa taala ñu àgg ci ak jàmm. Ñu fas yéene siq ak yéen jotaay boo xam ne day tënk ci dara ci doxinu daara ji. Ñi ngi toog ak docteur Baye Modou Lo, ñu xam ko bu baax a baax ci daara ji, waaye xam ko ci terrain bi, ak oustaz Ahmad Lo, moom it di ki nga xam ne mooy saytu njàngale mi ci daara ji, Serigne Cheikh Niang Mi nga xam ne moom it fi ñu toll moom la ñu dénk ñi jaaroon ci daara ji, moom la ñu dénk seen kilifteef. Yàlla ko Yàlla defal tawfeex ak ndam. Tooga it sunu mag sëriñ As Ndaw, El Hadj As Ndaw mi nga xam ne moom it ku ñëw ci daara ji da nga ko xam, kuy dégg daara ji it li ñu wax ci daara ji lu mu gàtt gàtt balaa jàll rek da nga dégg aw turam ngir ay jëfam ñu ràññee ko ci daara ji, jàngee ci daara ji, lépp ci daara ji. Waaye ñu ngi tàmbali ci docteur Baye Modou Lo. Ñu façon yéene Baye Modou nga tënkal ñu tënk bu gàtt ca leer ci jëm ci Cheikh Ahmad Sakhir mi nga xam ne moo sosoon daara ji, nga rappelé ñu lenn ci historique bu daara ji ak bi mu sosee daara ji, doxalin wu am solo yi nga xam ne doon ko doxalee, méthode njàngaleem yi mu doon yor ba tax mu génn meññet mi. Waaye meññet mi mu génnee jamono ji nekk ñoom it ñu mel ne dañoo xeetalaat leen ci daara ji, te dara warul ko lu may doxalin wu rafet woowu, ndax ñun sëriñ daara yi mën cee jànge. Baye Modou, bismillah.
Sun magum daara di sun xarit di sun mbokk, ñu ànd liggéeyu daara, liggéeyu xam-xam, liggéeyu lislaam bu yàgg ba tey. Noo ngi lay nuyu di la ziyaare, di ziyaare sun sëriñ, sëriñ Abdou Samad Mbàkke Chouaïbou mi boroom teleb Samadiya mi nga xam ni moo yebal waa Samadiya tey ji Kokki, ñu fas yéene def reportage bi. Di ziyaare sunu sëriñ, sëriñ Moxtaar Naar Lo mi jiite daara ji, di ñaanal yërmande ak gërëmte Yàlla, di ko ñaanal sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Sakhir Lo mi nga xamante ni lii lépp ci tawfiq sun boroom jum ko defal ci la amee. Di ziyaare sun mbokk yi nga xamante ni ñoo bokk jataay bi, Oustaz Ahmad Lo mi yore njàngalem alquran mi, ak Oustaz Cheikh Niang miñ dénk association bi, ak sun magum daara di sun jëwrin ci liggéey bi, Alhaaji As Ndaw mi nga xamante ni taxawaayam ràññeeku na lool ci daara ji, mu taxawal initiative Wajahidu, yore liggéey yu baree bari fii ci daara ji. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di am mbégte lool wax ci Cheikh Ahmadou Sakhir Lo nga xamante ni ku neex a waxtaane la ci réew mi, ndax sun boroom da koo defal tawfiq. Tawfiq ji mu ko defal mooy tawfiqu ñu nàmpatal ko ci diine, ay waajuram teel ko cee nàmpatal, mu fekk baax ñoom rek, dëkk bu ñuy wax ñoom rek, nga xam ne maamam sëriñ Moxtaar Naar Lo mi nga xam ne moom lañ tudde sëñ Moxtaar mi moo sañ ci ñoom rek googu ci ndigalal sëriñ Moxtaar Ndumbe Jóob mi nga xam ne moo sañ ci Kokki. Kon ñoom rek googu, benn dëkk bu nekk ca wetu ñoom rek ñu koy wax Ngeer Malal, foofu la ganee àdduna. Waajuram wu jigéen soxna Faati Ja mi nga xam ne moom lañ tudde waañ wala bokk ci askanu Nja, mu nekk askan woo xamante tamit ñu yàgg ci xam-xam ak ci jàng la fii ci réew mi. Bim demee ba tollu fi dal jàng, fekk fi waajuram, waajuram teel naa génn àdduna, ndax moom ma ngi gane àdduna 1903, waaye lim dund ak waajuram bariwul. Bi waajuram génne àdduna, ay doomu baayam ñoo ko taxawu, waaw, ay ak i magam yu mu bokkal ndey ak baay. Kenn ki mooy waajur sëñ Moxtaar mii, ñoo ko taxawu, dalal ko jàng, mu jàng foofu ci ñoom rek, mu jàng fa alquran ba sori ci lool. Waaw, bi mu soree ci alquran, doomu baayam bi ko doon jàngal, sëñ Mor Lo, daan ànd ak moom ci ay daara yu fasantikoo ci réew mi di sàkku xam-xam. Moom tamit daa tolloon ci jàng xam-xam, ànd naag moom ci daara yu bari. Moom nag liñ jàpp mooy ci magam jooj ci la wattoo alquran. Bi mu wattoo alquran nag, laxasaatal na boppam dem ci ay daara fii ci Njaambur di jàng, di defaraat alquran ak di beq ak di bind kaamil. Bokk na ci daara yooyu daaray Buudi, bokk na ci daara yooyu Kër Ma Anta, bokk na ci daara yooyu daaray keneen njob nga xam ni fa la beqee alquran. Dem na tamit ci daara ju ñuy wax daaray Kër Ma Anta Jóob di fa sàkku barkeb alquran. Waaw, bim demee ba xam ne wattu na alquran ba man ko, laxas na dem jàngi xam-xam. Dem na Bawol, dem na Kajoor, dem na Saalum sax. Waaw, jàng di jàng xam-xam.
Bi mu demee ba sori ci xam-xam, ci lay ñëw fii ci wetu dëkk bu ñuy wax Ndalla, ci wetu Kokki, taxawal fa daara. Loolu vers 1930. Waaw, taxawal fa daara di jàngale alquran. Bi muy jàngale alquran ba ab diir, mu yëg ni xam-xam bi des na, ni mu war a xóote dëgg xóotewu ko. Waaw, ci la yeewi dongo yi, delluwaat ci sëriñam bi nga xamante ni moom la ko waajuram tudde woon, muy maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbay. Maam Cheikh orienté ko, mu dem Ndar, demaat Nguy bi, dem ci yeneen daara, jàng fa xam-xam ba xóotal xam-xamam lool ci fiq ak ci luxa. Waaw, bi mu demee ba gis ni nag li mu waroon a jàng ci réew mi li ci ëpp jàng na, nee nañ amoon na yéene laxas dem gànnaar, waaye sëriñam Cheikh, moom Cheikh moo ko yebbiloo. Waaw, ci la ñëw fii, ci la ko yebal Kokki ci bisu gàmmu, waaw, di tolloog 1939 ci weeru tubaab bi, ci atum tubaab mi, mu ñëw fii Kokki, mu ne ko demal Kokki, ku la fekk nga jàngal ko alxuraan ngir Yàlla. Boole ko sëriñ Kokki yi fi nekkoon. Biñ ñëwee, muy moom njabootug maam Matar Ndumbe ñoo ko sancal fii mu nekk. Mu nekk fi di jàngale alxuraan, ànd ak benn jarbaatam buñ doon wax sëñ Birama Guèye, di bàyyi ci Cheikh Guèye male, mook bàyyi Cheikh ah ñoo bokk ndey ak baay. Moom la àndaloon, moom kese. Waaw, moom la fi àndal. Gannaaw gi sëriñam yabalal ko ay doomam, ni sëriñ Saam ak Alaaj Jili ak ñeneen tamit ci ay mbokkam ak ci dëkk bi, di ñëw di jàng si. Ñuy gis résultat ci njàng dongo yi, di mu jóge fu nekk, di jóge Saalum, jóge Cap Vert, di jóge Bawol, Kajoor ba Casamance ba bitim réew di fi jàng si. Mu nekk ci liggéey boobu ba sun boroom andi dogalam 1988, le 30 mars 1988. Bi dogal bi ñëwee, Sëriñ Maxtaar wuutu ko ci liggéeyu daara ji. Cheikh Ahmadou Sakhir moom nag, ay qualité am liñ ci mën a wax bari na lool, waaye jataay bi daa xat. Li ci jiitu nag mooy wóolu gum wóolu Yàlla, doyloo gum doyloo Yàlla, ndax ay natt yu baree bari dal na ko fi, waaye lam daan wax sëñ Maxtaar mii rek, Ahmad Sakhir du jàq, du tiit, du raf, ndax xam na ni suñ boroom dana ko dimbale. Waaw, loolu moo ci jiitu. Beneen bi maanaam fulla gum amoon ci liggéey bii mu liggéey, nga xamante ni moo ko gënal leneen lu dul lool. Daawul xew-xew yi xew ci réew mi, daawu ci dem, même xew-xew mbokk yeeg yu mel noonu, bu mënee def, bu mënul def. Maanaam lim jiitaloon daal mooy liggéey bi. Beneen bi tamit, ku amoon ak ubbeeku la, ku xàmmee askan yi la woon, ku amoon culture la ci réew mi. Waaw, donc buñ ko daan andil bu nekk, bu ñëwee lim koy njëkk a laaj: foo dëkk? Bu waxee mu ne ko déedéet, dëkkoo foofu, yaa nga dëkk fee, yaa ngi bokk ak diw ak diw ak diw. Boole ko koo xamante ni jàpp na ni boo ko joxee kooku dana mën a def ci moom lim ci bëgg. Kon loolu lu ràññeeku woon la ci moom. Beneen bi tamit, ku xamoon doxalinu réew mi la ak doxalinu àdduna, ku ko doon bàyyi xel la tamit. Waaw, ku ko doon bàyyi xel la ci ni muy liggéeyee. Ku amoon yërmande la tamit. Waaw, violence ak dóor ak yi nga xamante ni yëpp xamoon nañ ko ci daara yooyu, da ko teel a moytu. Sun boroom teel ko cee dimbale. Lu nit dëgër dëgër bopp, lu nit të të, dana fexe naxanteeg moom ba def ci moom lim ci bëgg a def. Kon loolu daal lenn la ci ay qualité am ak philosophie bi nga xam ne yoroon na ko ci njàngale, muy jàngal doomi jullit yëpp. Waaw, bañ a indi benn exception. Beneen bi tamit, équité, yamale ñëpp, ay mbokki boppam kenn mënu koo xàmmeek ñeneen ñëpp, benn wàccuwaay lañ am ci moom. Kon loolu daal lenn la ci ay qualité am. Xam naa buñ demee ba waxtaan wi gën a sori, danañ gën a ñëwaat ci yeneen yi nga xamante ni xam nañ ko ci moom, incha Allahu taala.
Solo yooyu tënk na histoire daara ji, tënk na lenn ci dundu Cheikh Ahmad Sakhir rahmatullahi alayhi wa radiya anhu, waaye tënk na it lenn ci méthode bi mu doon jàngale ak falsafa bi mu yoroon. Ca li ci ëpp solo mu wéeru ci borom bi tabaaraka wa taala, Gëm Yàlla, doyloo Yàlla. Ku ko def te muy dëgg ci yow, loolu mu wax rek lay war a wax, mooy doo tiit, doo jàq, doo raf. Sëriñ Tuubaa ngi doon wax naan: lastu axaafu durra xalqin ba'dama fawwadtu amriya ila rabbi sama. Bi ma jëlee sama mbir jox ko sama borom daal, dootuma tiit loru mbindeef, nen dootuma ko tiit. Loolu nag moo ko may li mu am, mooy pas bu dëgër ak doyloo ki mat a doyloo mu borom bi tabaaraka wa taala. Waaye jëflante bu rafet bi moom jëflanteeg ñi mu doon jàngal ñëpp, yamale ñëpp, xam ne ñëpp leneen leen fi indi, muy sàkku alxuraan. Yitteem yëpp mu def ko ci ni ñuy def ba ku fi ñëw ku nekk am ko. Loolu it di ñoroon ko lool, ba tax ma ko doon doxale ci léppam. Wax nga lu am solo it, muy ni mu daan naxante ku mën a ñëw, jikko joo mën a yor, melokaan woo mën a yor, du la fekk ci sa melokaan jëflante ci ak yow, waaye ci melokaanu boppam lay fexe ba suub la ci ba nga mujj soppiku. Li nga bëgguloon nga bëgg ko, li nga nanguloon nga nangu ko, li nga doon ñagas ak dëgër nga noo ci ner. Loolu nag des ko defee lu dul ci fexe ba xale bi bëgg la, sopp la, taqoo la. Loolu moo waral lii am am, ndax Kokki ni ñu ko doon waxee, nga xam ne fi mu ne maanaam daara gi jegewul ab dëkk, fi mu nekkoon àll na, condition yi mu nekkoon métti na fa nekk. Waaye li tax ba ñi fi doo jaaroon ñëpp bëggaat daara ji, kon ci jëflante ci borom daara ji la, ci melokaan borom daara ji la, ndax àll bi defu leen ko, melokaan àll bi defu leen ko. Ndax am na foo xam ne boo fa nekkee ci yenn conditions yi, boo fa jógee ñaare doo fa bëgg delluwaat. Waaye boo fa nekkee koo xam ne sa ruux la capté, sa jikko lay defar, da nga yëg ci moom loo xam ne boo ko wanee ginnaaw yi da nga fa bëgg delluwaat. Kon ñun jàngalekat yëpp war nañoo jël ay bind ci sunu wajur woowu, sunu maam jooju Cheikh Ahmad Sakhir rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Oustaz Ahmad Lo, xam naa kon ci yow la ñuy ñëw rek. Ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Ahmad Sakhir rahmatullahi alayhi yor na daara ji diir bi mu ko yor ba Yàlla dogal mu wàcc ab liggéey, sunu wajur suñu Maxtaar Naar daal di jël daara ji, ñu daal di laxasaay moom it, ànd ak rakkam, ànd ak mboolem mbooloo mi ci pas-pas boobu nga xam ne ci lañ leen yaroon, tàggat leen ci, ñoom it ñu wéy rek laxasaayu ci ba daara ji toll fi mu toll, ak dolli ko am bu baax a baax diggante bi Cheikh Ahmad Sakhir jógee ak léegi, ci wàllu yokkute dongo yi, ci wàllu njàngin yi, ci wàllu xeeti njàng yi fi jàng ba àgg ci niveau bi mu àgg ci xam-xam. Loolu Cheikh Ahmad Sëñ Maxtaar Naar hafizahullah wa ataala baqa, ban yan méthode la jëfandikoo ba loolu am ak daara ji situation yi mu toll, ñu ci mën a leeral? Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di nuyu, maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp yi nga xamante ni ñu ngi seetaan télé bi di As-Samadiyya, di leen di nuyu kilifa gi sëñ Abdou Samad, di la nuyu yow Alaaji Cheikh, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la seqal jataay bi yëpp, di sof sama kàddu ci kàddu docteur Ahmed Mokhtar ci historique bi nga xamante ni indi na ko ak philosophie bi nga xamante ni moom la sëñ Ahmad Sakhir amoon ba daara ji mën a dox ba agsi fii. Wax na léegi ci jeexantalu waxam ni sëñ Ahmad Sakhir 39 la fi ñëw ba 30 mars 1988 mu wuy ji borom, bàyyi fi sëñ Maxtaar muy wéyal liggéey bi. Waaye yaakaar naa ni kuy seetlu booba ak jëmmi tey, daara ji séqi na ay jéego yu mag a mag a mag a mag. Jéego yooyu nag mu séqi ci gis-gisu sëñ Maxtaar Naar la ak jàppandalu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam yépp. Sëñ Maxtaar nekk kenn koo xamante ni lépp lu muy def daf koy tëbboo ci orientation yi nga xamante ni moom la sëñ Ahmad Sakhir daan joxe. Ndax li nga wax ni maanaam ci wàllu daara ji, jéego yi nga xamante ni séqi na ko ci wàllu yu baree baree bari. Sëñ Ahmad Sakhir daf daan wax ni gileemi jamono bu yësee nga war a yéeg te yéegoo, jaani jamono dana ñëw mat la te kenn du ko lugg. Loolu li muy tekki mooy jamono bu nekk rek lum laaj man nga wuy ci ko, bu fekkente ni loola du yàq sab liggéey. Ndax misaal biñ ciy joxe mooy docteur Serigne Sam Mbaye.
Bi Yàlla dogalee mu wattu alxuraan ci 1942, dafa tàggu woon sëñ Ahmad Saxiir ni ko dafa bëgg a beqi ji. Sëñ Ahmad Saxiir ni ko: man de li ma daloon ci sama njàng, nga xamante ni dama def at yu bari ci wàllu beqi, mu tardeel sama wàllum njàngu xam-xam, loolu de laay bañ mu dal la. Da ngay ñëw fii ma toqi la ci xam-xam, jàngal ko li ñuy jàng ci réew mi ci wàllu fiq, ci wàllu luxa, ci wàllu naxwu. Nee nañ jàngal na ko ba baabul xaal ci Ibnu Malik. Mu ni ko nag léegi mën ngaa dem, foo demeti doo fa taxaw. Loola ab joxoñ la woon, joxoñ la woon ci lan? Ci ni njàng mi bu njëkk, diir bi nga xamante ni nit ki da ko daan def ci daara ci wàllu beqi, mu jël temps bu baree bari ba lim war a xam. Da ngay gis mag moo xamante ni dem na ba nekk mag te lim war a xam ci diineem xamu ko, li nga xamante ni mënta ñàkk ci lim war a xam xamu ko, te li ko waral mooy temps boobu nga xamante ni moom la defoon ci beq. Loola nag daanaka fii ci Kokki noonu la ñuy doxalee. Moo tax ku mokkal rek dañ koy daal di dalal xam-xam. Waaye nag xam-xam boobu nañ ko daan jànge ca booba jamono la dëppoo woon ak jamono la. Mais biñ demee ba ci année 60 yi, suñu wayjur Mouhamad Lo Kothiary amoon gis-gis, teel a am ay gis-gis, amoon ay xalaatu jéem a yeesal njàng mi ci mu dëppoo ak jamono. Moom moo fi indi ay classe nga xamante ni boo mokkalee da ngay dem ci ay classe, la ñuy jàng ca école yi nga koy jàng ca école yi, boole ceeg njàngum cosaan mi fi nekkoon, nga xamante ni ki nga xamante ni moo fiy génne ëllëg, su génnee ba dugg ci penc mi du am benn complexe. Comme nag ni ko sëñ Ahmad Saxiir Lo daan waxe, daf daan wax ni ki may waajal dama bëgg koo xamante ni bu génnee day intégré wu ci société bi nga xamante ni moom lay dund. Loolu moo waral xale bi buñ koy jàngal, dañ koy jàngal alquran ba mu mokkal ko, waaye nag dañ koy jàngal tamit nu muy àdduna bi nu mu ciy dundee, waaye tamit dañ koy jàngal aussi tamit nu muy waajalee àllaaxira, nga xamante ni dara du tardé. Moo tax xale bi bu mokkalee dañ koy dugal école. Buñ ko dugalee école, temps bi mu defoon ci alquran ji dañ koy wàññi. Cycle primaire, au lieu que mu fay def 6 at, 3 at la koy def, wala 4 at, wala 2 at sax léeg-léeg. Cycle moyen bi, au lieu que 4 ans mu def ko 3 ans, cycle secondaire bi mu def ko 3 ans. Jàng fi loo xamante ni su demoon ba examen jot wala concours jot ak nature bu mu mënti doon, ni ko moroomam yi nekk ci école publique bi di defee ci entrée en sixième, ci certificat, ci BFEM, ci baccalauréat, ci série yi wuute, moom tamit day am sens boobu nga xamante ni bu génnee, moroomam yi dem université ci faculté yu wuute, da ciy mën a dem nekk ab scientifique, wala mu nekk moo xam day nekk médecin, wala day am nekk ab ingénieur, wala day nekk ab nangam. Teewul mu ngi yor diineem, mu ngi yor arabam, mu ngi yor alquranam. Tey ji buñ ko fëggoon ni ko kaay jiite ci jumaa ji, day mën a jiite jumaa ji. Waaye bu ëllëgee buñ ni ko woon opération taxaw na tamit, day daal di mën a dem dugg bolok, mën a opérer. Loolu ci wàllu njàng mi. Bu dee ci wàllu nekkin, kenn ku nekk xam na daara bu njëkk ni nga xamante ni noonu la meloon, ci ay néegi ñax, ay néegi seng. Waaye ku xool daara ji ci jéego yi nga xamante ni séqi na ko ci wàllu ay dëkkuwaay, da nga xam ni daara ji dox na ci ay jéego yu mag a mag, ba xale yi léegi ci ay étage lañuy seen moroom yi nekk université wala ñu nekk ci yenn dëkkuwaay yi nga xamante dafa mucc ayib, yóbbu luñ leen dara. Te gis-gis boobu la sëñ Ahmad Saxiir amoon, parce que dafa gëmoon ni kiy jàng alxuraan, condition yi mu nekk, yi muy nekk, maanaam wërta wuute condition yi nga xamante ni ka nekk ci école tubaab ba moom lay yor. Moo tax lum sëñ Maxtaar lu mu man ci yeesal dëkkuwaay yi, nekkuwaay yi, Cadre de vie bi nga xamante ni xale bi ci lay nekk, maanaam lum ci man rek def na ko, ànd ko ak ñi nga xamante ni ñooy njabootuk daara ji ak doomi daara ji ak ñi nga xamante ni sax ay dañoo sopp daara ji donte jaaruñu fi. Moo tax nga gis xale yi ci ni ñu nekk nii. Bu dee ci wàllu dundin wi, wàllu dund, gis nga 2 fan yii nga fi def, gis nga waañ wu moderne wi nga xamante ni moom la sëñ Maxtaar amal. Wax naa la sëñ Maxtaar day balluloo ci sëñ Ahmad Saxiir orientation yi nga xamante ne daan na ko joxe ci ak dundam, ndax waañ wi li ko indi, xalaat bi li ko jëmmal mooy sëñ Ahmad Saxiir, génération bi fi njëkk a jóge tukki dem jàngi université bu Médine, biñ ñëwee vacances daf leen doon laaj naan leen: "Waaye yéen, bu lekk jotee, fu ngeen di lekk, lu ngeen di lekk, kañ ngeen di lekk?" Ñooñu xamal ko ni ko foofa dafa am lu mel ni restaurant, bu heure sàngam jotee ba heure sàngam ñu dugg, lii la ñuy lekk nangam. Mu ni loolu de xanaa ku ko amoon fii dana baax loolu. Xalaat booba nag mooy xalaat bi sëñ Maxtaar jëmbal ci restaurant bi nga xamante ni li ci dem ci xaalis, maanaam kenn mënu kaa xayma. Loolu lépp nag ci rafetal nekkinu xale yi nga xamante ni ñoo fi nekk di jàng alxuraan te ëllëg ñu yaakaar leen ci lu baree bari. Loolu ay jéego yu mag a mag la ci yëkkati niveau bi nga xamante ni daara am na ko ak xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci daara. Nga xamante ni tey ñu ngi tudd daara moderne, waaye yaakaar naa ni ku ñëwoon ci daara ju mel nii wala daara ju ni mel, ndax léegi bari na lool, état bi problème yi nga xamante ni am na ko ci taxawu daara ak ci jéem a rafetal cadre de vie bi nga xamante ni maanaam moo nekk ci daara yi, yaa xam ne bu ñëwoon ci daara yu mel nii mën na cee inspiré woo, mën na cee am xalaat boo xamante ni dana ci mën a sukkandiku ba lim bëgg a liggéeyal daara lépp mu liggéeyal ko daara. Kon sëñ Maxtaar daal, su ma doon tënk fi mu jëlee daara ji ak fi mu ko yóbbu, mën naa wax ni bu doon 10 la, def na ko 1000, bu doon 1000 def na ko ay millions ci côté yëpp, ci côté njàng mi, ci côté dëkkuwaay yi, ci côté formation xale yi, ndax daa ci wàllu formation, ci wàllu métier, ndax fi mu nekk nii daara ji mu ngi tàggat xale yi ci tàggat goo xamante ni buñ fi génnee rek duñ am benn problème ci intégré wu ci société bi, ndax daf daan wax ni ki may formé dama bëgg bu génnee rek mën a du am benn complexe. Moo tax dañ leen tàggat, ñu ngi leen di tàggat ci wàllu électricité, ñu ngi leen di tàggat ci wàllu menuiserie, ñu ngi leen di tàggat ci wàllu fibre optique, ñu ngi leen di tàggat ci wàllu informatique, ñu ngi leen di tàggat ci wàllu maraîchage, ci wàllu mbay, ci côté yëpp yoo xamante ni buñ fi jógee ëllëg lu ne mën nañ kaa taxawal. Loolu ay jéego la yoo xamante ni sëñ Maxtaar séqi na ko ci daara ji ngir daara ji nekk ci ay conditions yoo xamante ni conditions yu ñoŋ lay doon.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Ahmad Lo ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne Yàlla ñëpp war nañ koy jàngee te mu rëy rëy. Li ci ëpp solo bokk na ci li ma ci gën a marqué mooy waajtaay, maanaam nit ki kuy dund ku nekk war ngaa xam ne sa dund amul dafa am fu mu yem, te li nga yor war ngaa jéem a góorgóorlu ba boo fi jógee mu mën a wéy. Mat bàyyi xel ginnaaw boo wéeru ci Yàlla, boo gëmee Yàlla, xaw nga nag nga waajal li nga war a def yow en tant que nit, en tant que nit. Loolu li ñu ci jëng xool Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci misaal bi muy gàddaayee Makka jëm Madina, li mu war a def en tant que nit def na ko, li mu war a def en tant que nit def na ko. Fanaan loo àll yi ci néeg bi, bi mu génnee, au lieu mu jëm yoonu Madina waaye mu jëm yoonu Sham. Bi mu génnee, au lieu mu def direct di yéeg ko wàcc di ko seen, waaye mu dugg ci am xunt. Maanaam li nit ci war a def en tant que doomu aadama def na ko, li ci def kaaraange Yàlla ñëw na. Mooy Cheikh Ahmad Sakhir jàngal nañu ñun ñëpp li mu wax, bind lu xaw xam ñenn ñi dañ ko déggam déet, mooy gileemu jamono bu yësee boo ca warut jaani jamono fekk la fa mat la.
Kon war ci mucc rek moo lay war. Loolu nag bi mu ko da koo jàngale, waaye sax sëñ Maxtaar Naar moo ko jëmmal. Moom it bu fi nekkoon rek daal ne ni sëñ Mat Saxir daan def duñ ko weesu, néeg yi ñu daan fanaan duñ ko weesu, lañ daan lekk duñ ko weesu, tool yi ñu daan bay duñ ko weesu, njàng moom daan jàng duñ ko weesu, amul dem école, amul def nangam, amul def nangam. Kon duñ wax daara ji nag. Kon jamono dana romb daara ji, waaye gis na kon jëmee jëlee jamono ba mu yësee, sëñ Maxtaar moom war na ca moom ñu nekkal, moo tax ñu am ñàggale daara ji fii. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Day am ay sawaabit yoo xam ne nit ki mën na koo garder, téye ko, sàmm ko, waaye am na mutaxayiraat yoo xam ne ñu bari foofu la ñuy jaawale. Waaw, seen nga asali bi ak wasaayil yi, maanaam jumtukaay yi, ñoom jamono yéen mën naa soppeeku, méthode yi jamono yéen mën naa soppeeku, li nga xam ne moom mooy raayaat yi ak ahdaaf yi, yooyu moom moo du soppeeku, yooyu dañ ko ŋànk téye ko. Ñu bari na dañuy jaawale yooyu ba tax ñu jàpp ne fii la sama maam ñëwoon, ñu ne sama maam doon doxee, te fekk ne sama maam lan moo ko taxoon jug moo tax bàyyi xel. Dafa am benn suñ daara ñuy wax mu ne ma ah daara léegi mënatuñoo barkeel ndax courant bi ñuy jàngee, daara dëgg matt lay jàngee. Ma ne ko matt mi du caagi ne matt mi lañ soxla woon, hadaf bi mooy leer nga ciy génne, ñu gis téere yi jàng. Kon lu la mën a may leer googu rek ñu jël ko. Am mbir mi du matt mi, matt mi taxuloo noonu jóg, li taxoon jóg moom mooy leer gi nga xam ne moom la mën a jox bët yi ba mu mën a gis téere bi. Léegi leer yooyu boo ko mënee am ci làbb ban ko jàmm nga bëgg a toog foofu nga daal ne nag léegi loolu day lii day yàq barke, day yàq barke ci mu bokk jumtukaay yi la Yàlla jox loolu la jublu wax. Kon sëñ Maxtaar Naar looloo tax nag daara ji àgg fi mu àgg ba wax dëgg Yàlla moo bokk yi nga xam ne ñoo ko dégg, ndax lu mu am yéene, am taxawaay, xëy na bu amu doon ñu mel ni ci Alxaaji As Ndaw ñoom, sëñ Cheikh Ñeng ñoom, sëñ Buub donc yi nga xam ne ñoo fi nekkoon dégg ko ñoom it topp ci ginnaawam ci wet yëpp. Ni nga xamee noonu la amee donc ñoo xam ne ñu ngi ci wetam ci wàllu xam-xam bi, lu mu joxoñ ci xam-xam bi ñu daal di song loola. Am ñoo xam ne wàllu alal ji noonu lañ mel, moo waral tey ñu def daara joo xam ne amul ci école yëpp, amul ci suñu waañ wii doo ko fekk benn université, benn doo ko fekk Sénégal. Waañ wii amul fenn foo ko fekk benn université booy fekk waañ wi mel ni amul. Kon loolu mooy li nga wax ne ñoom kon ñoom war nañu ñëw jàng si ci waa daara, jàng si ci waa daara. Loolu nag lu am solo lu mat bàyyi xel ci jamono ju nekk daal, fexe ba ñi ngay tàggat dëppoo ak jamono, mën a jëriñ seen jamono, jéggi seen jamono. Alxaaji As Ndaw, ci yow la ñuy ñëw en tant que koo xam ne moom it ni ko docteur Ahmad Mokhtar Lo waxee léegi, sunu magum daara di jëwriñ cay jëwriñ bi mat jëwriñ, am taxawaay lool ci daara ji. Slogan Wajaahidoo mooy ki nga xam ne moo ko initié, loo xam ne yaakaar naa bi mu ko wootee ñun ñëpp dégg nañ ko ci seen roox, ci seen xol, ci seen yëg-yëg, mu am ci taxawaay lool. Alaaji As, yéen ñi nga xam ne yéen nekkoon ci daara ji, li may njëkk a bëgg nga bàyyi ko laltaay ko wala ngaa ñëw ci liggéey yi ngeen di liggéey, taxawaay yenn yi, damay laaj rek maanaam méthode bi leen sëñ Ahmed Sakhir doon jàng. Ñu ngi wax sànq léegi bi ñu toogee fee rek, ñuy wax ngay wax ne da ngay yëg ci moom ndey ak baay ak maam ak sëriñ. Waaw, loolu nan la ko sëñ Moxtaar doon defee, sëñ Ahmed Sakhir doon defee ci yéen, ba tax fu ngeen mën a jëm rek daw wut si daara Kokki, lu ngeen wax rek da tax ci Kokki? Alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbooleem ñi ñu toogal, di la nuyu yow sëriñ Cheikh, di nuyu sëñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy jëwriñu télé bi ëpp doole France 24, parce que lu am solo la. Xam nga lii moo lay wane ne daara mi ngi avancé, ndax tey daara su amee télé mën a ñëw toog ci kër gu moom, toog ci taalibi yum jàngal, kon léegi ñu am autonomie. Loolu rek dañu kii waa. Alors li nga ma laaj nag, sawar naa pour tontu ci. Am na ku ma ko laaj, ma ne ko fu may commencé, ndax ci mbaax gi laay commencé, ndax ci oyofu Alaaji Ahmad Sakhir Lo laay commencé, ci ñeewantam laay commencé, ci bëgg njaboot gi laay commencé. Alaaji Ahmad Sakhir Lo radiyallahu anhu dafa nekkoon nit koo xam ne, ni ko docteur waxee léegi rek, dafa rawoon jamono. Loolu nag ndimbal bu ko Yàlla defoon la, parce que lépp loo xam ne dafay jëriñ doomu aadama, daf ko ci teel a orienté, ne ko nii la ñuy def, nii la ñuy def, nii. Xam nga ku ne xam ne beqi lu amoon solo ci réew mi la. Maa bind kaamil bi, waaye kaamil boo ko bindee man koo tafsir, xam baat bu ne la muy firi, buñ la ko dicté nga bind ko, loolu mooy beqi. Kon loolu la fexe ba teel a jàll ci bopp nit ñi.
Alaaji Ahmad Saxiir Lo, comme ni nga koy waxee léegi rek, dafa amoon ñeewant. Maanaam kenn ku ne ci ñun da nga yaakaar ne yow la fi nekkaloon. Man par exemple, suur biñ ma indee fii, ki ma indi daf ma indi sarse ma sarse sarse ba nga xam ne normalement man dama waroon fanaan keroog Daaru Salaam, mais moom ci mbaaxam ak ci ñeewantam ak ci kasoom, xëy na xam na ne danaa jàng te du ma daw, xëy na xaw ma daal, mais ci gàttal lañ ko waxoon ci man yépp daf ko dindi teg ci suuf, jëflanteeg man ci ni mu mel. Donc loolu bokk na ci li ma gën a marqué sama àdduna ci moom. Ñaareel bi tegu, dama doon gis ne da doon toog ba guddi mu jël làmpam topp taalibe yi, di leen wër kenn par kenn. Bu tëraay bi jagadee, su ko mënta yëkkati, mën a la yëkkatil ma kii, tëral ko bu baax. Loolu jàpp naa ne yaay rek moo koy def ci doomam. Kon moom yaay la woon. Dund bi moom lu mu am jox taalibe yi, loo ko jox mu jox taalibe yi, loo ko dimbalee mu def ko ci, mu jox ko ci taalibe yi. Chaque jour Baye Fallou di nett xisaam bu métti boobu ne dund na ba génn jamono bàyyiwu dara lu moom, boo xam ne bi ngay génn jamono daara jëpp ay étage la, mais yow yaa ngi ci néegu ñax. Daara jëpp ay étage la, mais yow amuloo welo, amul oto, amul saret bu moomal boppam boo xam ne buy déplace di dem. Kon Alaaji Ahmad Saxiir Lo ni mu doon jëflanteeg jaam ñi, jàpp naa ne mooy ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jëflantee ak ñi mu nekkal. Ku amoon ngor la, ku amoon jom la. Xam nga ngor mooy nit jox la doomam nga def ko ni sa bopp. Ku amoon fit la. Fit mooy gàddu 2000 nit te mu wóor na yow xamoo fu la xéewal du jógee, lu dul wakiilu ci Yàlla. Waaye nag jàpp naa ne li wolof yi wax ne selmaxa bu ne la nañ sànniwante dafa toog ci xeer, xëy na moom xam na lu ko Yàlla mayoon bokk wala lu mu ko xamaloon, loo xam ne xam na ne ala kulli xaalin yëf dana am. Loolu moo tax bëri na ci ñi mu yar, kenn koo ci gis fit wa mooy rawu gaynde, parce que li mu wax ne du raf, du tiit, du def dara, xam na ne moom Yàlla dina ko dimbale. Jàpp naa ne loolu ku ko gëm, képp ku nekk ci lim nekkoon war nga gëm ne loo mën a nekk Yàlla dina ci dimbale. Alors man ci façon boobu, man daal lu ma la mën a wax, ni meloon rek laa xam ne mënuma ko mel, waaye man népp nu mu doon doxee, su ma sañoon bu ma ca àggee fa mu tegoon tànk ba laa ko def. Man noonu laay dundee ci suma kër ak ñi may liggéeyloo, sama employé ñëpp, noonu laa ci. En tout cas du ma am mukk man benn 5 minutes boo xam ne ñëwul moom ci sama xel, ci jëflante bu rafet bi mu doon jëflante ak nit ñi. Maa ngi fàttali ko bés ñoo nit ko yére bu rafet, mu ne joxe leen ko diw, te yére ba ku ko def ko ñëw moom. Xam nga loolu mooy ak oyof. Alaaji Ahmad Saxiir Lo diina ci moom la wàññeekoo, diina ak jaamu boroomam. Boo ko fekkoon muy jàpp, danga koy seetaan ndax njàpp ma, julleem lépp a doon mat, rukkoo yu rafet la doon rukkoo ba ñëpp xam ne dafa rukkoo, mu siggi taxaw bañ xam ne loolu la def. Lim doon def daal amul lenn. Man As Ndaw, wallahi Yàlla xam na ne amul lenn lu mos a def. Man mii bi ma màggee ma yëg ne lii sëriñ bu doon def, ngor nangu ko wala dina nangoo ko, musta am. Loolu moo waral képp kenn ci ñun sëriñ bi damay wax ne kenn ñemewu tax moo ma gënal sama ndey ak sama baay, waaye da nga ko jàpp ni nga jàppee sa ndey ak sa baay, da nga ko wormaal ni nga wormaale sa sëriñ, da nga ko téye ak ñaari loxo, parce que jëlee na la ci fitna ju bëri. Kenn ku ne ci ñun yenn ko bés boo xam ne lawlaahu boo moytuwut seytaane dal ci sa digganteeg sa moromu nit wala sa digganteeg keneen wala kii. Waaye lépp lu xam ba pare, li gënoon a yéeme ci moom mooy atte yi mu doon atte. Xam nga nit ñu toll noonu buñ jotee ñëw, nga ñëw nga toog nga gis mu ñëw, nga wax kii wax mu tranché.
Xam nga loolu da nga ciy jëlee expérience bu bëree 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 bëri. Ma wax ci benn anecdote. Sama benn xarit fii boobu dafa am loi bi fi nekk, ñun ñu kaang yu ndaw yi ñu xaw a jot ak ñoom. Léegi nag ñu àgg ca sëñ ba, fekk man mii maa demoon ca sëñ ba boole ji leen. Sëñ bi nañ ñëw. Biñ ñëwee toog, sëñ bi ne ma: "Aas, nga ne lan?" Ma ne ko ñii nangam nangam, wax ba pare. Mu ne ma: "Law kaana fihima alihatan illallahi la fasadata." C'est-à-dire loolu man ba ma ko waxee béso booba keroog, man lu ma yilif ku ci def naka sudul noonu gis sama yaramu neen. Man du ma yilif laa wax. Képp ku ci def naka sudul noona, nam ci jëflante woon ak moom laay jëflante ak yow. Ñaareel bi tegu, moom sëñ bi lii mu yoroon, jàppoon na ne Yàlla rek ko mën a doxal, wékku ko woon ci benn doomu aadama. De aaya bii daf moo ko daan wax lu bëri bëri bëri: "In yasa yusibkum wa ya'ti bi xalqin jadid." Bàyyi boobu man dama ko jël def sama poos. Man boo may jaay sax, bu ma gisee ne yaa ngi ma ci bëgg andi problème, man la bàyyi ko. Loolu am naa ci yu bëri anecdote yu ma ci mën a nettali yu bëree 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 bëri. Donc loolu tamit responsabilité la bu nga xam ne nit warul jël daram teg ko ci nit, parce que nit dafa gaaw a soppeeku, gaaw a ñàkk, gaaw a dem yowmal xiyaam. Kon nit mënul yor dara. Daara ji daal, kim ko tegoon ci loxoom, ci afan loxo sax du ko am, kim ko tegoon ci kiiraayam muy Yàlla suñu borom, moom rek moo ko mën a yor. Mais beneen mi nga xam ne bëgg naa ko ci yokk mooy sëñ Maxtaar mi ñu doon waxtaanee léegi. Ñun sëñ Maxtaar 70, 71, 72 booba lépp daara ji sëñ Maxtaar ko def. Li kii di def, kii di ko def, kii di ko def, man ma di ko def, keneen di ko def, sëñ Maxtaar képp moo ko doon def. Nga xam ne mooy jàngale guddi ci daara ji, mooy jàngale majlis bi, mooy wattu daara ji, mooy saytu yi tamit ñi mokkal, moo leen di teel ñu jàng. Loolu moo tax sëñ Maxtaar daara ji tey bu agsee fii, jàpp naa ne 80% moom moo ko def. Loolu nag li ko waral mooy xam li sëñ bi doon ci moom ak xam kum xam sëñ bi, parce que Alaaji Ama Saxir Lo radiyallaahu anhu, jàpp naa ne ku ko déggalut sa bopp nga ko def, parce que dafa jamono wante ak ay nit ñoo xam ne dañu jekk woon jamono. Ma lim ci ku mel ni Alaaji Maxari Gay bu Cees, bi muy tabax si daara ji, xamut sëñ bi, sëñ bi xamu ko. Mais sëñ bi ku ñëwoon ba fekk ni mu doon liggéeyee, yow da ngay xam ne sa responsabilité engagé wu na, ñemewoo ca ñàkk a dugal li nga yor, parce que xam na ne kii li muy def Yàlla rek moo tax mu di ko def. Moo tax ngir Yàlla gi gën a oom lépp, loolu moo ko waral. Nga mel ni ku mel ni Alaaji Aatu Xule, ku mel ni ñi nga xam ne borom alal lañu woon ne ci réew mi te jàngee wuñ fi, mais biñ gisee liggéey bi sëñ bi liggéey, dañu xam ne lii daal dëgg-dëgg liggéey la. Moo taxoon ñoom ñëpp dañoo daw ñëw dugal ci seen loxo, muy dem di dem ba ñi jàngee woon ci daara ñag commencé génn. Ci la kooku muy wax muy Modou Kothiary, yal na Yàlla yërëm ko, ak ñoom ñoon mag ñi ñu mag noonu, vraiment taxaw taxawaay bu dëgër, xam ne kii fi mu leen jaarale war nañ fa jaarale ñu topp seen kaw. Ñu nekk ci loolu ba ñoom itam alhamdulilah ñu xaw a jëm mag. Suñu génération 70 bi yor ko, mu commencé ci ay Moustapha Wayel, ñëw ba ci Alaaji Samba Diop, tey mu mujjee ci Cheikh Niang mu baax mi. Vraiment ñuy suñu ay rak, ñoom it ñu yor ko di ci def loo xam ne daal jàpp naa ne xam nañ responsabilité biñ ci am. Daara ji képp ku ci jàngee nga xam ko xamuloo ko, responsabilité bi ci sëñ Maxtaar Naar Lo am, am nga ko ci. Bi ci sëñ Ama Saxiir amoon, am nga ko ci. Te it ndono la loo xam ne dama jàpp ne même ñu yor réew mi, responsabilité bi ñu am Kokki xamaguñ ko. Ndax lu toll nii, patrimoine bu toll nii, nga xam ne réew mi amul benn raison booy dem te seen doom nekku fi, toll ci 4000 nit ak lu tegal, di jàng, di añ, di reer, di ndékki, di sangu, di def lii. Jàpp naa ne réew mu nekk la gën a gàtt, borom réew ma war naa sol dàllam ba ñëw toog, xool leen, ñu xool leen, mu laaj leen lu ñuy def, man na mënut mu encouragé leen. Loolu maa ngi ci woo président de la République, parce que jàpp naa ne lu toll nii daal bu nekkee ci réew mu toll nii, ku yilif réew mi War nga ñëwal sa bopp ba fii nga gis li fi ne, parce que nag comme li sëñ bi doon wax, in yasa yusikum wa yaati bi xalqin jadid, ku ñëw ak ku ñëwut c'est la même chose. Ala kulli xaalin, Yàlla mi nga xam ne moo ko defloo dana ko dimbala ba këf kii. Et loolu daal vraiment mooy li nga xam ne xam naa ko ci suñ digganteeg sëñ bi. Dafa am yoo xam ne nag c'est baatin, loolu neexut a wax, waaye daal ku mel ni man damay wax toujours ne maa ngi ñaan Borom bi tabaaraka wa taala lépp lu ma war a am te Kokki du ci mos, Yàlla bu ma ko am. Lu ma am rek Yàlla nañ ci mos, parce que defalu ma leen ko, sama bopp laa ko defal. Defalu ma leen ko, dama ko jiital sama bàmmeel. Fii wax naa ne kenn dimbalewul kenn, kenn ku ne sa bopp ngay dimbale. Kon daal sëñ Cheikh, loolu ci gàttal vraiment laa ci mën a kàddu daal, ba incha Allahu rabbi Yàlla defal ñu kii. Mais kontaan nañ trop vraiment ci kii bi, macha Allahu rabbi.
Yaas Ndaw ci kàddu bu am solo googu moom it leeral ñu sëñ Ahmad Saxiir ak ñu doon jëflante ñoom, dikkaat ci yu bare bari, waaye jeexale ci lu am solo mooy fu mat 4000 doomi réew, sa doomi réew lu mat 4000 ak lu topp nekk fa, ñoo xam ne sa sart réew lañ cey bind ne yaa leen war a jàngal, yaa leen war a aar, sécuriser leen, yaa leen war a faj bu ñu wéradee. Am ku la wuutu ci yooyu yëpp, war nga koo yëgal sa yaram, war ngaa yëg ni am na ku la wuutu ci loolu. Ndeke sa école yi nga xam ne légal nañ la, buñ la joxoon ñii, buñ la joxoon ne la lii sa njaboot a ngi nii, dolli ko ca foo jëm, ñu téye leen ci benn barab, la war ci ñoom ñëpp ñu koy def. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Ci ñu fi génn ñëpp amal njëriñ réew mi ci wet yëpp, amal njëriñ réew mi ci wet yëpp. Suñu Oustaz Ahmad mi ngi ko wax léegi, lépp lu jëm ci wàllu méthode, ci wàllu xeeti métier yi ñu ngi ko fi jàng, yoo xam ne ñii génn dañuy génn ci daara gi directement dem affronter ci wàllu métier yooyu. Loolu di leneen lu am solo. Bi ngay wax sànq ci wàllu yarinam, sama xel dafa dem ci sëñ Habib, sëñ Fallu, lu ma nettali woon lu daw yaram, lu doy waar. Sëñ bi nee na man boobu nee na mokkal na boobu, mokkal na ba noppi, waaw, da doon téele. Ne daa am bis rek sëñ Mat Saxiir jël ma yóbbu ma Daaru Salaam, maam fa ñaari fan ba ci ñetteelu fan ba sëñ Mat Saxiir ñëw daal di may woolu, ma ñëw. Nee na ma xam nga li tax ma indi la fee? Man ko déedéet, xam ma ko de. Nee na xamul ma def. Mënoo ko lu toll ne sëtu Cheikhul Khadim di téye li téyele alquran sori daal, waaw, lu toll ne sëtu Cheikhul Khadim di téyele alquran sori daal. Nee na ci la ma yóbboo Darou Salaam, sol ñoo soloon daal di téyel kii tari la ma yóbboo Darou Salaam. Ni ma loolu ba fii ma toog, saa bu ma téye jikko alxuraan bi, bu ma nekk ci oto bi sax, bu muy laal alxuraan ji suñu daal di. Nee na saa bu ma laalee alxuraan ji rek, donte maa ngi ci biir oto bi, dama daal suñu daal di sama xel dem ci Ahmad Saxiir. Loolu mooy yar, mooy yar day jeexit ci. Yàlla ñu ko Yàlla fayal li mu jël, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Sant nañu baax a baax a baax. El Hadj Cheikh ña kon xam naa sëñ Cheikh Oustaz ñoo ngi ñëw ci yow jëm ci wàllu daara ji li ñu doon wax sànq. Yàlla dafa dogal ñi fi jaaroon ñëpp seen xol aju ci daara ji, ñu bëgg daara ji, yéene daara ji. Li si El Hadj As wax léegi, lu ma nar a am bu ma ko naree am te daara Kokki du ci am wàllam, Yàlla moo ko Yàlla ma jot. Loolu waat la goo xam ne ku ko waat da nga am dara incha Allah taala, da nga am dara incha Allah taala. Mu mel ne nag doomi Kokki yi tasaaroo nañ ci biir réew mi ak ci bitim réew. Yàlla dogal ren yow la ñuy jox kilifteefu ñëpp ñu jaaroon ci daara gi, association bi ngeen tàmbali ci liggéey bu am solo, muy wër gox yi di waxtaan ak nit ñi, di fàttali li ñu xamoon, di xamal ñi xamu doon. Li leen njëkk laaj moom mooy association bi fu mu toll, loolu fu mu ci toll, ndax liggéey bi gis ngeen ci ay gan ñoo xam ne xëy na bu du woon ak jéego yooyu ngeen dox duñu ñëw, ak ñi ngeen dàbbaliwaat liggéey bi ak programme bu bees bi nga xam ne am ngeen ko ngir fas yéene wàlla gën a jëmaat ci daara gi dëgg-dëgg. Waaye am lu ma ñor nag loo xam ne muy wàllu daara yooyu, ñi nga xam ne ñoo jafale ci daara ji, ñu jafale ci daara ji, nga xam ne ay daara la. Kër bu ngeen ñëwee ngeen fa lim bu baree bari. Daa waxoon sama benn way ne jum buñ jafal mu jafal ay jumi jum ñu jafal sibbu yu rëy, li ma xam leeram nga day fooroo. Waaw, loolu kii bay na nga xam ab jum mooy lan, ma ne jum buñ jafal mu jafal ay jumi jum ñu jafal sibbu yu rëy, li ma xam leeram nga day fooroo. Loolu nag dal na fii ci daara ji, te li am solo ndax bokk ci li téere mi mooy ñoo xam ne jóge nañ fi gàddu liggéeyu Cheikh Ahmadou Sakhir bi wane ne ñoom it foofu lañ fas yéene féete incha Allah taala. Nga ñëwoon sëñ Cheikh incha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sëriñ Alaaji Njaay Cheikh Ndindi, ñu ngi lay nuyu bu baax, Di la ziyaara, di nuyu sëñ Maxtaar sax, moom lañu war a jiital ci nuyoo bi ak di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal suñu sëriñ bu baax ba, sëriñ Ahmad Saxiir Lo, Yàlla may ko lam doon ñaan muy ridwanullahi al akbar, Yàlla na suñu borom defal ko ko. Di nuyu, di ziyaar ak sant ñi nga xam ne ñooñu jiitu woon ci liggéey bii ñu nekk, tàmbalee ko ci sëriñ Mouhamad Lo Koccaar, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ba ci sëriñ Massamba Diop mi nga xam ne moo fégal ren. Ñu am ci ay taxawaay ak i rëdd yu am solo yoo xam ne rëddal nañ ko association ba mën cee taxaw. Kon nag ameel nañ leen cant ak ngërëm. Yow nag ñu jagleel la ak cant ak ngërëm gu yaatu. Waaw, wax dëgg Yàlla yàggul bi la association bi seet sa Touba, ca bernde ya, ca taxawaay ba ak ci gunge ya ci place yu bare bare. Wax dëgg Yàlla lu rëy la loo ñu defal, waaye lu rëy la loo defal daara ji, ndax ku ne xam na sa taxawaay ak sa bëgg daara ji. Balaa As-Samadiyya sax yeneen télé yu ko jiitu ak ñëw gi nga fi daan ñëw fekk ñu ci ay classe, ñu lay joxoñ comme référence ci daara ji ak ci taxawaay yooyu ba tey mi ngi des ci suñ bopp. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di sant kilifa gu tedd gi, sëriñ Abdou Samad Mbacke Souhaïbou, ci yitteem ci daara, taxawaayam ci diine ak particulièrement maanaam yitte ji nga xam ne moom la am ci daara ji. Association bi nag xam naa fi nga daanele sëñ As mi sax, xam naa bi ngay def contribution ci waxam da ngeen a bokk benn kàddu, mooy fii taxawu daara ji kenn ku nekk ca na nga mane. Xam nga loolu dafa am ab base boo xam ne As daf koo tënk sax ci waxam. Base bi mooy sëñ ma saxiir li mu waxoon ne daara ji dama koo def xettalukaayu mujjantal jamono. Moom mu tekkee ko ne fii ku fi waaye di def sa bopp kese nga koy defal, defaloo ko kenn. Mooy da ngay ñëw fii ñu jàngal la, defar la, nga defaroo fi dem ñibbi, jàkk nga, baax nga, waaye mën nga ñëw fii ci taxawaat ci liggéey bi di yeesalaat sa bopp, di defaraat sa bopp. Ni borom burdu di wax ne fa durru yazdaadu xusnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran xayra muntazimin. Kuñ fi defar ba nga jag ba nga baax, boo demee sa ruq nekk fa ca na sëñ bi rëddee woon ak nam doon taxawee, nit ku baax nga, ku ñu defar nga, waaye di nga gën a yokk ak sag, di nga gën a yokk ak yëkkatiku bu dee solaat nga sa daal di dellusiwaat fi, futteekuwaat, laxasuwaay, jàpp ci liggéey bi. Parce que kat la sëñ Mat Saxiir doon wax ne xale yi ëllëg ñoom ñooy yori daara ji, du caagi ne dañ fiy jàng ba pare màgg toog fi rek yor daara ji, déedéet, fa ñu nekk dañ fay nekkal daara ji, seeni yëngu-yëngu day nekk luy jëme daara ji kanam. Li fekk nit ku demul ba yëg responsabilité am ci wax jooju, mooy na jàpp ne moom gaal googu sëñ bi di tudd moom duggagu ci. Moo tax jëmmi association bi ñu mel ne Sëriñ As, ñoo xam ne sax xëy na moom jaar na ci daara ji, waaye ñoom jaaruñu woon ci daara ji. Mooy Yàlla leen Yàlla yërëm, ñoom Alaaji Madabas Diop, ñoom Alaaji Aatu Xulle, soxna Fat Fall, Njaga Asan ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne biñ gisee diisaayu liggéey bi, sëñ bi ni mu ko yoree, ñu xam ni kii kat wuutu nañu foo xam ne xëy na li muy def ñun mënuñu ko, waaye am na lu ñu man, mooy mënul jóg jëm di wutali ñu muy dundal, lu muy yoree daara ji wala lu muy dundalee ñi fi nekk. Ñoom ñu laxasu di dajale ay ndimbal di ko indil sëñ bi ngir woyofalal ko liggéey bi. Loola mooy continuer di judd bañ def 1980, kilifa gu ma doon tudd léegi, Alaaji Mouhamad Lo Koccaar yi ak ñeneen ñu ko àndaloon ñu fi génnoon, xalaat ne nañu taxawal mbootaay goo xam ne ëllëg day nekk cëslaayu daara ji ci biti, nekk ay kàddoom, nekk ay tànkam, nekk ay noppam, nekk ay léppam. Fu mu gis ku fi nekkoon di ci taxaw, ñu soññ la, fekk la fa nga nekk. Ku fi jóge woon fàtte, xam ne am na lu la fi waroon defoo ko, ñu fàttali la. Xam naa maa ngi tontuwaale sax sa laaj bi ci li waral tànk yi ñu doon wër di tontu. Képp koo xam ne bëgg na lu baax, ñu xamal la daara ji, xamal la taxawaay bi, Nga ñëw dugal fi sa loxo. Yaa ngi koy tudd léegi ne état bi nga xam ne 5000 ndongo yooyu nga xam ne nit a la fi wuute ne la yi nga tuddoon yëpp yow yaa ko war a def, am na kenn ku la fa wuute di ko def. Secteur yi ëmb état yëpp ñu xamal leen loola nga doon junj sànq, bu ko defee ñu yokk jéego, yokk taxawaay ci barab bu mel nii. Loolu ci jubluwaayu association bi la. Association bi nag am na ay naal yu bare bare yoo xam ne xam naa léeg-léeg nga dégg ci biir association bi ay kuréel yuy judd, waaye léeg-léeg nga dégg ñu ne la taxawal nañ fi lu ñuy tuddee waqfu boo xam ne ëllëg dana mën a yenu ci lam man ci daara ji. Léeg-léeg nga dégg ñu ne la am na kilifa gu génn ci daara ji ne man kat lii teggil naa ko daara ji. Am koo xam ne léeg-léeg nee na man kat jaaruma ci daara ji, waaye tiyaaba ji bëgguma ku ma ci ëpp. Courant bii ni ngeen koy fayee diis na, mën naa defi pexe ma teggil ko daara ji, sàkku tiyaaba ni ñëpp. Léeg-léeg ku mel ne Alaaji As ñëw ne man kat dund bi ni mu mettee fi mu ne nii kat taxawal naa benn projet bu ñuy tuddee Wajaahidu, bëgg naa cee dajale 1 milliard boo xam ne bu taxawee lépp lu ciy génnee moom dundu daara ji moom danaa ko féetale côté yor ko, newul rek ci laa koy yemale, waaye bëgg na nag ni dundu daara ji moom na féetee côté. Yooyu ay initiative la yu ama am solo yoo xam ne association bi daf koy gunge. Ñu ko ci félicité sax macha allah fan yii rek ci ñaari fan yi mu teew ci daara ji, nga xam ne léegi gàddu na waañ wi nga doon tudd léegi, lépp luñ ciy xéewloo ak lu koy yor projet boobu mën a gàddu lu mel noonu. Mu am ci ndigal, am ci ñaanal sëñ bi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën ko cee dëgëral. Ñu am tamit ay gis-gis ci volet boobu ma la doon wax ne xale yi fiy génnee ëllëg ñu gën leen a ñaaxaat, ñu jàppaat ci liggéey bi, gën cee taxaw, feeñ ci liggéey bi. Ndax kat sëñ bi day am lu am solo lu muy wax, liggéey bi moom nit ku nekk genre bërigo la rek boo xam ne boo ci duggee na nga ca sóoboo rek noonu nga cay taqee. Moo tax njëkkante ci lu baax la, njëkkante ci defar sa bopp ak defaral sa bopp ëllëg la. Moo tax fàttali lay doon ak soññ, waaye kenn ëpp ci responsabilité sa morom, kenn ëpp ci responsabilité sa morom. Looloo waral xale yi ñu leen di fàttaliwaat, xamal leen lan ñooy jubluwaayu association bi. Ndax dafa am genn góor gu am solo gu baax mu ne Kokki de seen ànd bii li tax mu mën di continuer ak li ngeen di taxawal du njàmbaar yi ñi fi nekk wala ñi koy doxal, waaye yéene ju sell ja ko laloon rek moo tax muy continuer ba nii. Waaye du caagi ne élément yi ko yor ñoo man lu kenn mënut ak yooyu, déedéet, yéene ju sell jooju ko laytaay moo tax mu mën a àgg fii. Moo tax kon gannaaw am na lu ñu tabaxal ñun ngala war nañoo góorgóorlu kenn ku nekk, même bu dee benn birig nga jéem ko cee teg ci doxal liggéey bi kanam, ñu koy xam. Léeg-léeg nit ñi dañuy fàtte, jàpp ne bu ma fi jógee, bu ma defaroo daara ji defar na ma, baax na, jeex na, daara ja ma ngay dox. Boo tëddee sa kër naan daara ja ma ngay dox rek, xamal ne yaa ngi gàllankoor daara ji, ndax yow da ngaa bokk ci élément yi koy doxal. Boo xoolee léegi at yu mujj yi, message bu fort bi ñuy gën a jot ñun mooy ñi fi ëpp taxawaay génnewuñ fi, ñi ëpp taxawaay ci daara ji génnewuñ fi. Loolu yedd la war a doon ci ñun, ñaax la war a doon ci ñun, fàttali la war a doon ci ñun. Yow koo xam ne amu fi njaboot, jaaru fi, bu déggee Kokki addunaam lépp tukki, bu déggee soxlay Kokki amatul jàmm, amatul salaam. Yow mi nga xam ne nag fii la sa lépp fii lañ ko defaree, lan bu ñu la xaare bi, boo xaaroon sax ba bis nit ñëw wax la ne la kat liggéeyu daara ji, yaakaar naa fàttali boobu waratut a ñaar. Beneen bi ci wàllu tukki yi ñu doon laaj ñu koy def mooy ne xam nga daara ji dafa bari ay loxo yu ko seq, bari ay wëllëre ñi ma doon tudd yi ñëpp da ciy am. Waaye dafa am loo xam ne dafa nekk aada, buñ ko defandoo ak ñëpp rek ñu ni ñii de li ñëpp di def la ñuy def. Moo tax xalaat bi ñu ko waxee sëñ bi mu rafetlu ko, ñaan ci. Ñu ne ko ñiy taxawu daara ji ak di leen jàppale ak ñi fi génnoon nekk suñuy mag, dañu bëgg di dox ak kóllëre ci ñoom ci bu dara xewul. Ndax dara moom bu xewee ñëpp dañuy bokk, bu dee tiis ñu ànd ko, bu dee mbégte ñu ànd ko.
Waaye bu dara xewul ñu fekk la fa, bu doon ab ñaar dërëm nga def ci daara ji, ñu jottali la ñaanu sëñ bi ak i ngërëmam, xamal ne la yëg nañ sa taxawaay, soññaat la, bu doon benn ngay def nga def ko 10. Loolu mooy jubluwaay bu njëkk ci yu mel noonu. Ñaareel bi, bu dee kilifa diine yi, boo xoolee daara ji tey, sëñ Mat Saxiir, sëñ Maxtaar Naar Lo fii da leen fee nekkal, waaye seenu njaboot lañ yor. Parce que tey boo xooloon këri diine yi nekk ci réew mi, ngay jàpp par kenn ci daara ji di génnee, koo génnee rek da nga am kër gum dugg. Kon seeni njaboot lan dajale. Nit nag boo yoree njabootam, dana laaj léeg-léeg nga sol sa daal dem ba ci moom ne ko liggéey ba may def ci sa njabootu bopp, li fii laa ci toll, fii laa ci jëm, maa ngi la cay déglu. Loolu nag association bi moo man di dox yu mel noonu. Moo tax jéego yu mel noonu ñu koy dox, te incha allah dinañ ko continuer diir biñ fi nekk. Ñeneen ñi ñëwaat tamit loolu la ñuy def, ndax nekkul lu ñu tënk ci benn weer wala ñaari weer wala benn mandat ci liñ ñu dénk, waaye diir biñ fi nekk yëpp incha allah ci noonu lañ ko fas yéene wéyale. Ñu bañ it def ci xelu nit ñi ne kat daara ji kat daa am événement boo xam ne chaque at bu jotee muy journée de solidarité, kaay leen ñëw dimbali ci daara ji, buñ paree ñu dem toog. Déedéet, dañu bëgg 365 jours fu nit toog Kokki di ñëw ci noppam, fu nit toog muy xalaatam di ñëw ci Kokki, ba kenn ku nekk ñun tiyaaba jiñ ciy wut rek mooy fàttali la rek kat am na ab sas wu nekk fële woo xam ne boo ko bayuloon dawal nga gaaw nga dem bay ko. Loolu tamit ci jubluwaay yi la. Maa ngi daanelee ci daara yi ñu laaj. Dafa am lu sëñ Mat Saxiir waxoon nga wéy ko, mooy wéy boobu nga wéy léegi, jum bi ñu taal noonu. Dafa am kàddu gu sëñ Mat Saxiir waxoon, mu ne nit bu jàngee ci daara ji ba jóge fi, boo fekkee sa waajur nekk tëgg, mën nga jàppale ko ci mbaar mi. Boo fekkee sa waajur di mécanicien, demal nga jàppale ko ca garage ba. Boo fekkee mu lim yu bari, daan ne ay ku ci mënoon a jàngale ci, ay ku ci mënoon a jàngale ci. Daan ne li ma bëgg daara ji mooy jum boobu nga tudd, daara ji na nekk benn jum. Bu ngeen fi jógee, kenn ku nekk fa nga nekk nga taal fa ab sondel. Bu ñu demee ba mu daj réew mi, bu tàkk-tàkk yi tàkkee rek, leer yi day daal di gëndaloo leeruk alquran. Loolu mooy jum boobu nga doon junj. Loolu moo tax ci biir kii miniature association bi ni mu bindoo, mu am benn laaj na benn kuréel goo xam ne moo yor wàllu daara ak njàng ak jàngale. Ci biir kuréel googu am na lu ñuy tuddee coordination bi nga xam ne moo ëmb ñi sañ ci ay daara te génnee ci daara ji. Oustaz Alaaji Sow ñu ngi koy nuyu, sunu xarit, sunu wëllëre, mu jiite ko. Mu ne léegi nañ def recensement ci at mii ñu nekk. Fii may waxee ak yow, ñu ngi defagum recensement ci juróomi région lañ yemagum ci 14 yi. Ñu dajaleegum 224 daara, maanaam 224 daara. Ba ñu xoolee ndongo ya fay jàngee, ñu ngi ko ci bokkut ak 5000 yi nekk ci daara ji, ñu ngi toll ci 25,507 nit. Loolu lañ toll ñëpp nga xam ne njabootu Sëñ Mat Saxiir lañ, 25 557. Waaw, ci ay ndongo yoo xam ne njabootu sëñ Mat Saxiir lañ, ci juróomi région yi nga xam ne rek moom lañ recensé gum, te liggéey bi day daal di wéy. Loolu mooy tontu sa laaj bi, mooy firi it sa bayit boobu nga woy, macha allah, tabarkalla. Xam ne rek maanaam leeruk alquran moom ñëpp ko bokk, lu baax ñëpp ko bokk. Ñu ngi lay sant ba xam naa ñu yemati foofu. Xëy na am na ay programme yoo xam ne surtout ci ndaje ren mi daara ji am na ko fi ak i jubluwaay ak yooyu, bu fekkee dellusiwaat na ñu leeral ko rek incha allah. Waaw, baax na. Waaw, kon ñu tënk ci 2 minute rek li nga xam ne mooy na léegi ma tàmbalee rek ci loo xam ne xëy na dina nekk beneen phase ci même pièce ci li ma doon wax ci daara ji. Dama tudd ci wàllu jàng ak jàngale, waaye xam nga daara ji génnee na ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu yaxantu. Ñu ni léegi ñi ngi dajale njabootuk daara ji ñi yëngu ci jàng ak jàngale. Lu tax waruñoo dajale it njabootu Sëñ Mat Saxiir gi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu yaxantu? Nga xam ne nit ki dañuy bëgg membre daara ji bu mu amati soxla ci àdduna loo xam ne du teg ci loxoom ci ku jaarul ci daara ji ku ko am, muy ci wàllu jëflante àdduna, muy ci wàllu jëflante lépp. Ñu ne ndajeem ren mi bëgg nañ cee initier benn foire boo xam ne dañ koy tuddee foire internationale des daara.
Ñu ni képp koo xam ne doomu daara nga, nga am ci looy yëngu, ñëwal ca bis ba ma nga teew, nga exposé li ngay def lan la. Bu dee ab commerçant bu liggéey ci wàllu oto la wala ci wàllu domaine bu mu mën a nekk, nga ñëw xamle sa bopp ne man kat ci lii lay yëngu. Képp kuy njabootuk daara ji wala képp kuy doomu daara soxla ko, maa ngi nii, wane naa sama bopp. Lu waaye di soxla lu jëm sama domaine, kaay nga jël ko. Bu ko Alaaji As defee, keneen def ko, keneen ak keneen def ko, ñoom ñu dajaloo xamante, ëllëg loo soxlaate rek dana kii. Loolu mooy jubluwaay bi. Teewul danañ ko jëmmalee, parce que tamit xam nga économie ak daara dafa ànd. Dina joxewaat beneen misaal, beneen message tamit dana ko joxe, am lu mu dëggal. Li mu dëggal ne maanaam ñi nga xam ne ñoo génnee ci daara yi, ndeke ci lu baax ci réew mi, lu fi jag ñoom ñoo ko taxaw. Loolu tamit mën na kaa feeñal, parce que domaine yu bare bare ñuy yëngu, ndax ñoom sëñ Mat Saxiir li may wax, ñi muy yar ñëpp dalay yar. Boo nekkee commerçant, nga nekk am sëñ Mat Saxiir ci marché bi. Boo nekkee sëriñub daara, nekkal sëñ Mat Saxiir ci marché bi. Entrepreneur, sëñ Mat Saxiir ci entrepreneuriat. Keneen ak keneen ak keneen, maanaam da ngay jël ay jikkoom nekk loola. Loolu mooy wan mën a wane universalité nit ki. Waaye bu fekkee dañoo bëgg a jël benn bët rek di ko xoolee, jàngalekatub alquran rek moo war a yor image ub sëñ Mat Saxiir ak dundinam ak yaram, bu boobaa dañuy fausser message am. Moo tax domaine bu ne dañuy sàkku nit ñi ñuy jël jikko yu mel noonu di ko wane ak di ko promouvoir ci liggéey yi nga xam ne ci lañ nekk. Moo tax loolu ci innovation yu bees yi nga xam ne incha Allah dinañ ko installé ren ci ndaje mi. Ni nga ko xamee it, ndaje mi at mu jot dañ koy wutal ab thème. Ren ñu ngi ko tànnal kàddu gu yiw ci ak jeexantal ban la am ci defar pénc yi jag yëpp. Waaw, ñu symboliser ko aaya bi suñ borom di wax ne: yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Kon ci wàllu kàddu danañ wax ak réew mi ak àdduna bi nan la kàddu di def. Ci wàllu taxawaay, ci wàllu liggéey, danañ wanaat réew mi nan la ñuy liggéeyee ba am réew mën a jëm ci kanam. Yooyu yëpp ay innovation yoo xam ne bëgg nañ ko ca yokk. Xam naa damay bañ ci gudd ci kàddu gi lool, émission bi gudd na, yàgg na. Ma daanelee fi ma waroon tàmbalee nag, mooy nuyu sama kilifa yi nga xam ne ñoom laa bokkal jataay bi. Ndax ni ma duggee ci kii bi moo tax nuyu ma docteur Ahmad Mokhtar Lo, moom sunu mag la, sunu kilifa la ci daara ji, sunu mag Alaaji As Ndaw, di ko sant bu baax. Moom la ñu wax ci moom bari na, waaye wax du doy. Waaye doy na sëkk rek ñun ñi nga xam ne ay tout tànk lañ ci daara ji ak di nekk ci daara ji, dañ koy xoolee bu ñuy jàng histoire, ñu mel ne Seydina Ousmane ci wetu yonente bi, ñu mel ne Abdourahman ibn Awf ci wetu yonente bi. Taxawaay yu mel noonu la am ci wetu Sëñ Maxtaar, taxawaay yu mel noonu la am ci wetu liggéey bi. Yàlla Yàlla gën koo dëgëral. Di nuyu sama mag, sama sëriñ Oustaz Ahmad Lo, ñoom ñëpp. Di xam nga daara ji moom, lii sëñ Mat Saxee doon wax ne ab quartier la, sor daal su mag si ñooy maaj loo su ndaw si. Moo tax ñoom it ñu ngi leen di dogal maanaam cërub sëriñ. Waaw, macha Allah, di leen ziyaare bu baax. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Cheikh, ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne moom it indi nga ko, leeral ko. Xam naa géej la, buñ doon waxtaan fii ba suba it xëy na dana jafe ngir mu ñu jeexal ko. Li naan xëy na lu doy moom loo ci am mu doy. Li nga indi ci say wax, sëñ As wax na sànq wax joo xam sëñ Tuubaa rek daan wax lu bari. Daan wax ne kenn defalul kenn dara, kenn deful kenn dara, lu waay def boppam. Sëñ Tuubaa la wax, kenn defalul kenn dara. Nit ki boo ko mayee 1 milliard, ku fi jëfoon 1000 milliard fii, defaloo kenn, sa bopp nga def, sa bopp nga defal. Waaye boo agressé woon nit ki, jël li ci poosam lépp it, defoo ko, sa bopp nga def. Waaw, sa bopp nga def. Moo tax maanaam kenn defalul kenn dara, kenn deful kenn dara, lu waay def boppam. Waaye nag ndokk ba nga xamee ne kii def xam na fi def baax a baax. Nga wax lu am solo, rawatina lu jëm ci wàllu limu daara yooyu nga xam ne tàmm nañ ko, juróomi région lañ amagoon, am 200 daara ak lu topp, am 25 000 et quelque, 25 500 et quelque donc yoo xam ne day ferki 4000 et quelque yi nekk fii. Loolu di lu mat a bàyyi xel. Noonu ngeen def nag, yaa ngi wax ne ñuy def ko ci commerçant yi, waaye nañ ko def ci tailleur yi, nañ ko def ci mécaniciens yi, menuisier métal yi, menuisier bois yi, métier yëpp nañ ko ci def. Waaw, boobaa dana tax ba Lu daara soxla, daara Kokki doon liggéeyul tey, ñam soxla day woo kilifa ga ñu ñëw defal ko. Duñ fay kenn. Waaw, duñ fay kenn ci dara, duñ fay maçon, duñ fay dara, mën a nekk la. Waaw, Fethullah Gülen bu Turquie, moom xidmaam xam nga foofu la ma jëmee. Moom stratégie boobu lay jël. Bu ñuy tabax hôpital, danaan ciment, jaaykat ciment yi nangam lañ soxla ci tonne, bu matee mu ne baax na, jaaykat fer yi nangam lañ soxla. Mais defar bu ñëwee, bu jegee nit ki day xaar naan boo mënoon tabax li as laaj as daw li tabax fer yi moo ko mënoon. Déedéet, man nga li nga man moom mooy bu ñuy tabax, yow maçon nga, demal def sa benn xëy, def sa ñaari xëy, yaag moom yéen bokk yool ba, yaag moom yéen bokk yool ba, kër leen ba noonu, ah jeex na tàkk. Waaw, main d'œuvre bi, waaw, nga xam ne kon bu ko bàyyi xel, macha Allah. Loolu di lu am solo. Daara yooyu nag mu mel ni ki mën nañ ci ràññi ñaari daara. Benn daara ji mooy daara yi Sëñ Mouhamad Ñang Bun, di jafele fii, di daara ju ràññeeku, daara joo xam ne dafa nekk ci programme ak doxalin université yu bari nekku fa. Minuma université, du ma wax ne nekku fa nangam, waaye comme dem naa fa, visite naa ko, xam naa fa la ma fa gis moom. Waxuma ne nekkul ci université, waaye yaakaar ma ko loolu, sañ naa ko wax. Mu daara ju am solo, ju am ay taxawaay, di génne ay 100 personnes ay quelques yoo xam ne par an ñu mokkal alxuraan, organisation bu rafet. Ñaareel mooy daara Alaaji As Ndaw ji ca Lukumaan. Bay moo du may wax démb lu xaw a kii, maanaam loo xam ne moom miinuñ ko woon ci ab donga bi nga jël ko, warlul ko lépp, defaral ko lépp. Xam nga man dama doon daara dafa nekk sama xol. Man fi ñu bari naan dañ yaakaar damaa jaar daara ko, bu ñuy woote daara si bi dañ yaakaar damaa jaar daara si bi. Déedéet. Bu ñu yaakaar woote daara si Modou Diop Ndar, dañ yaakaar damaa faa jaar. Déedéet, man daara laa bëgg. Daa waxoon sama wenn way ne daara laa am, daara laa xam, daara laa gëm, jàpp mbaa ba loo ma ciy def, def ko daara. Man loo foo féete daara rek. Am na mbokk ñu wax barki dem rek, Alaaji sëñ Abdoulaye Diop mu koy wax naan ma ci li ma gën a jàpp ci la bokk. Wallahi ba fii nii musuma gis mbokk ñu wax sëñ Abdou Aziz Sylla. Ba ma demee fee ñu wax ma li mu wax, ba fii nii xam ma ko, moo gisoon ma xam, musuma ko gis, wala boog moo gisee xam ma ni moom la. Waaye man ku yëngu ci daara, def dara ci daara, damay jàpp ne mën nga koy defal, dama lay bëgg sama xol. Loolu Yàlla def, ku yëngu rek dama lay bëgg. Jaaykatu këriñ buy jaay sama daara këriñ, du ma ko yemale ku ma xam ci leneen. Këriñ ki nga xam ne moom alxuraan lañu lëkkale, ndax këriñ li daara ji ñoo ko jëfandikoo, du ma la yemale. Loolu nag dafa mat a bàyyi xel. Daara yooyu, daaraam ji jël ko def na mu war a mel, warlul jàngalekat nañ war a mel, donc daara yi tubaarkàlla condition yoo xam ne moom dañoo ñenn ñi ne yaakaar daa jëmu daara te nag loolu la daara war a mel, loolu la daara war a mel. Li ma bàyyi moo wax démb nag mooy moom moo ci yéeme moom mooy dong yi nga xam ne ñoo mokkal ba tàmbali jàng xam-xam, ñu wutal leen bourse. Loolu moom gisuma ko fenn moom. Loolu moom di wutal leen mosal nga xam ne ñuy jàng li wut leen neexal ngir ñu gën a bëgg seen jàng. Loolu moom wax dëgg Yàlla gisuma ko fenn. Te yooyu fii daara ji fii ko jur, fii ko jur, di lu mat a bàyyi xel loo xam ne kon ñi nekk ci kilifteefu réew mi war nañoo bàyyi xel daara ko. Dama daan wax ne dama koy wax lu bari ci sama jotaay, dama naan lépp lu ñuy séddalee, boo amee jaaxle ne daara yee ko moom, te jàpp ne mënut a daj daara yi, boo joxee daara yi ko jox nga daara yëpp. Man loolu laa gëm. Maanaam képp ku yëg-yëg daara nekk sa xol dëgg-dëgg, boo jëlee loolu jox ko daara kooku, dana jàpp ne moom dugal nga ci daaraam. Man de li fi ñëw damay jàpp ne sama daara dugg, damay jàpp ne si dem sama daara dugg, ndax daara ji day daara noonu la mel, dox nii dox noonu la mel. Yàlla na Yàlla defal tawfeex nag, barkeel liggéey bi. Xam naa bu ñu ko toppoon ba suba ni ñu ko waxee, am bàyyi sëñ ma da nga am dalwaat tuuti. Waaw, ca tàggatoo bi incha Allah taala. Kon xam naa ñu def benn tour table bu gàtt ci wàllu tàggatoo rek ngir tënk jotaay bi, ndax li ñu wax sànq rek, bu fi nekkoon ba suba it du jeex, ndax liggéey bi moo toll, daara yi moo toll. Kon docteur Ahmadou Mokhtar, yan kàddu ngay tàggatoo?
Jëf sëñ Alaaj Njaay Cheikh Ndindi, noo ngi dellu di la ziyaare, di ziyaare tamit suñ mbokk yi ñu bokkal jotaay bépp, di rafetlu kàddu yi jóge ci Oustaz Ahmad ak yi jóge ci Oustaz Cheikh Niang ak Alxaaji As, di wax ci bis bi ñu dëgmal rek, muy le 28 décembre, muy daje boo xamante ni ñi jànge woon daaray Kokki ñoom ñoo ko initié 1980 ba léegi. Ren ñu nekk ci 45e édition, war a dajee fii le 28 incha Allah, dajale ay ndimbal ñëw jébbal ko sëñ bi, mu def mu dimbalikoo ko ci daara ji. Muy taxawaay boo xamante ni taxawaay bu ràññeeku la. Ñoo ngi ciy woo waa réew mépp, di ci woo jullit yëpp, di ci woo autorité yi, di ci woo ñeneen ak ñeneen, di sant sun mbokk yoo xam ne ñu am taxawaay lañ ci waajtaayu bis bii.
Ñooñu ne kenn jiituwu ci sëñ Fallou Lo, ñu koy wax Galas Gaynde Kokki. Ñëpp gis nañ fan yi émission yi muy def ci télé yi ak ci réseaux sociaux yi ak yooyu, di dajale ay ndimbal di ko indi fii. Loolu muy def mu nekk loo xamante ni ndigal la loo xam da koo jële ci waajuram, ndax sëñ Mor Lo moo daan taxawee loolu ak ñeneen ak ñeneen. Bi mu fiy jóge dénk leen loolu, dénk leen daaray Kokki. Bokk na ci lim leen dénkoon moo ki magam mooy daaray Kokki. Moom nag mu am ci ràññeeku, am ci taxawaay boo xamante ni mënuñoo tëj jataay bi ca seere lañ ko taxawaay boobu. Di nuyu tamit sun mag bu baax sëriñ Basiru Mbàkke Xaadim Awa Ba, nga xamante ni ñoo bokkoon di jàng fii lu bari, ñoo ko defandoo. Moom tamit mu am ci taxawaay bu ràññeeku, ànd ak sëñ Fàllu ak ñeneen ak ñeneen ci liggéey boobu. Ñu xam ne ñooñu daal li ñuy def, sëñ Maxtaar Naar daaw wax na ko bi ñuy ubbi waañ wi, daan ni kopp koo xamante ni daal mbégteem sa mbégte la, na ko santal ñooñu, ndax seen taxawaay ràññeeku na lool lool, rawatina ci dajale ndimbali jëm si ci daaray Kokki. Alaaji As nag moom mënuñu cee wax, moom daanaka bu ñuy wax dañuy comme li nga wax, suñ xel day demaat ci Seydina Ousmane Ibnu Affan mi nga xamante ni buñ mënoon a wax, buñ amoon sañ-sañu wax la yenent bi waxoon, maa darra Usmaana maa faala ba'dal yawmi, danañ am sañ-sañu wax ko tey. Mooy Seydina Ousmane mënatut a def luñ ko toppee ci kaw suuf gannaaw bi mu taxawee taxawaayam boobu. Waaw, suñ xel day dem ci li Alquran di wax: wallazina yuutuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun. Li ñuy def ñoom, moom li muy def da koy def ba noppi di am yëg foo ko fekk day yëg ni moom deful dara, maanaam day yëg di am kersak, am kersak def, maanaam di def lu baax ba pare di am kersak, di am kersatu, di am kersa, di yëg ni defoo dara. Yooyu ay qualité yoo xamante ni néew na ci, boo ko doon wër ci jamono ji dana néew lool. Ak ñeneen ak ñeneen ku mel ne Alxaaji Abdou Aziz Silla ci taxawaayam bu ràññeeku, comme ni nga ko waxee ci daaray Kokki. Li ci mujj mooy forage boobu ak Alxaaji Sëriñ Buub ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi taxaw liggéey bi. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci jataay bi, di xam ni woote boobu, woote le 28 bi, woote ñooñu la, woote association bi la, woote waajuru ndongo yi la, woote ñi nga xamante ni ñu ngi taxaw daaray Kokki ca jaaruñu fi, comme ni ko sëñ Cheikh waxe, jaaruñu fi, jàngewuñ fi, amuñu fi doom, amuñu fi doom. Loolu ñooñu seen woote la. Kon noo ngi delluwaat di woo jullit yëpp ci bis boobu, di ñaan ñu àgg ca ak jàmm, ca lépp luñ ca def suñ borom yàlla nañ ca dajeek ngërëmal suñ borom, yàlla nañu suñ borom nangul lépp loo xamante ni def nañ ko ca. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Kon mën ngaa jox.
Waaw, alhamdulilah, xam naa wax ji moom ferankalaayu na. Damay wax rek ci tàgg gannaaw bu may tàggoo ci.
Jëm ci wàllu waañ. Nga Lépp lu ci jëm muy xéewal gu rëy rëy.
Waaw.
Sànq rek maa ngi ko doon wax. Sëriñ Tuubaa wax ne idxaalu luqmatin fi batni jaa'i'i afdalu min binaa'i alfi jaami'a. Nit ku xiif nga jël ab tib jox ko moo gën tabax junni jàkka ak li jàkkay màgg màgg, ndax ku tël lépp doo tala jaam Yàlla. Waaye bunt boobu nag des na la ñaan nga xamal nit ñi yan bunt lañ ci mën a jaare, ngir koo xam ne nag bëgg naa feeñal yéeneem ci waañ wi. Ndax wax Yàlla, tib boo xam ne jox nga ko benn donga mu lekk ko ba muy rees, la muy jàng ci Alquran, xaraf fu mu jàng am si 10 yool. Loolu moom lu rëy rëy loo xam ne moom yaakaar naa ku nekk war na cee bëgg a def sa wàll.
Dañoo delloo mbattu ca ndaa la, parce que ñun suñu yéene ci suñu xol dañu am ñeewant ci sëñ bi ci diisaayu daara ji. Loolu ci lañ doon wax bu yàgg ba léegi. Loolu moo waral Wajaahidu. Yàlla dogal bi ñu ñëwee normal di togg si añ, toggal daara ji. Ñun ci koor ga lañ ko waroon def, waaye xat-xatu jamono dab Yàlla def nag bi ñu ñëwee bi yoon ñu ne ñu waañ wala nañ dem toggee ko fa. Te it li doon Di yëkkati woon Wajaahidu mooy yor dépense daara ji. Ñu ñëw nag, sëñ bi jox ñu ci ndigal nañu waañ wi it moom moo ko tax ba mu pare, waaye nag lañ fay def ci wàllu lekk ak naan ak toppatoo kii bi, teg na ko ci loxo Wajaahidu. Teg ko ci loxo Wajaahidu mooy teg ko ci loxo association bi, mooy teg ko ci sa loxo, mooy teg ko sama loxo, mooy teg ko ci képp koo xam ne da ngay dugal sa loxo ci daara ji. Léegi nag waxtaan nañ ci tey, ñi ngi xaar ki nga xam ne mooy directeur bi nga xam ne moo yor wàllu jàng beeg jàngale mi, mu wax ñu ban bés lañ koy commencé. Bu ne ñu woon tey, tey lañ koy commencé, bu ne suba, suba lañ koy commencé. Ñi ngi leen di déglu ñoom ba ñu waxtaan ñoom ci daara ji, bañ ne ñu tey lay commencé. Bu boobaa yow fokk yow may waxtaan ceeg yow ak mboolem ñu yor communication ñu mën ci liggéey. Damay wax rek ne daara ji lii ñu yor ñang Cheikh war na gën a góorgóorlu, mi ngi góorgóorlu parce que bakkan daf ci wadd. Modou Kothiary boobu lii la yoroon ba Yàlla jël ko ci. Xam nga kooku yi drapeau bi mu yoroon du laal suuf mukk ci àddina. Kon nag ñi ngi leen ci ñaax te yoon wi ñu jaar yoon wu am solo, parce que ñoom normalement waruñoo liggéey, parce que dama ne bu fekkee da nga yor njaboot gu bëri ñuy liggéey, yow da ngay war a contrôler est-ce que ñoom liggéey dëppoo na ak yow ni nga ko bëggee, waaw wala déet. Ñoom coordonné ak fésal li nga xam ne moo am ci daara ji moo war doon seen liggéey. Léegi rek maa ngi waxtaan ak ñoom, ñu ne ma état bi andi na fi jën la wala yàpp, oustaz? Jën boo xam ne 20 tonnes ëpp na ko, daara ji lekk na ci 2 weer. Ci loolu moom mii mu ne ma xanaa xamoo ne at mi 365 jours la. Ma ne ko te kenn ku ne bu ne tey maay toggal daara ji, 365 personnes la, 39 bu nekk ñaataa jaar ci daara ji, ñaataa ci man dara. Donc Wajaahidu moom jàpp naa ne incha Allahu fin du mois bii moom lay taxaw. Ren laajaluñ ko dara parce que presque àgg na 1 milliard, li ci manqué bëriwul te dañ ciy def ay frais yoo xam ne ci daara ji la jëm si, mais matoon na. Gis nga 365 personnes yooyu, bés bu ñu xamee daara ji lu ñuy dundee 24 heures, incha Allahu rabbi dinaa leen dajale, man maa leen ko wax. Te commencé naa ci liggéey à part de fii, jox naa la ci ndigal. Boo gisee koo xam ne moom bu xamee ne daara ji journée bi nga koy toggal deux la soxla wala 1 million wala 3 millions, moom danañu wax ne lii la soxla. Suñ ko xamee ñu ut 365 personnes, kenn ku nekk def benn suur. Alaaji Mbay ca Touba sas naa ko ci benn bés, parce que am na ay doomam yoo nga xam ne daf leen a indi fi ñu jàngale moom ko ñu yóbbu leen ñibbi. Waxuma ñu ngay jëkk a jànge fi, mais nga indi fi sa doom mu jànge fi defaroo fi, mais sëñ bi dafa am loo xam ne bien sûr benn fan nga koy def. Loolu yomb na Sénégal parce que man xam naa Sénégalais yi te xam naa ci nit ñu nga xam ne incha Allahu rabbi boobu moom porté naa ko gannaaw Wajaahidu boobu laa ciy dolli. Boo jàllee rek ñu parce que daara ji dafa soxla ay milliards. Parce que waa ñii nga yaakaar seen assainissement bi caaxaan la, fóot bi caaxaan la, faj bi caaxaan la. Kii 5000 personnes war nañu am seen hôpitalu bopp ak seen i médecins yi bopp yoo xam ne ñoom rek lay suivre. Donc vraiment daal li ñu war a wax yëpp bëri na, waaye loolu daal lañ ci doon wax. Di yaat santaat waa daara yëpp nag, di leen sant ñoom ñii. Ñoom ñii tamit amuñu seen fay. Kii mooy ki nga xam ne moo jiite Wajaahidu, mooy directeur général bi. Ñun coordinateur rek lañ ci ak karab-karab yu bëri. Mooy moom mii la ñu ko dénk initiative yu bëri, balaa ñu ko def foog moom mu jox ñu digal pour ñu mën ko def. Te it loolu valable na pour daara yëpp. Mais yow daal sëñ Cheikh, 365 jours yooyu bëgg naa ñu liggéey ci ak ñu bëree bëri. Association bi incha Allahu rabbi. Te man jël naa ci 2 fan, kon matatu ko. Man matatu ko ba tey fii ma jël naa 2 fan yoo xam ne yooyu bu ñu waxee loolu, loolu maa koy joxe. Kon man na sur 300, te xam naa ne sëriñ boobu dana ci jël, Ablaye Dieng dina ci jël, keneen dina jël, keneen dina jël, ñoom ñëpp incha Allahu rabbi. Yal na Yàlla dimbali, parce que damay wax ne li wolof di wax, kaay leen defal ma, dafa jafe, mais nañ dem def yomb na. Parce que nit ki lim lay woo moo la ci jiitu, moo la ci gën a sonn. Te it man li ma ci mën a wax, kii mënu ko wax, kii mënu ko wax, kii moom mën na ko wax. Parce que comme li may wax rek, kaay leen topp ma yombut, waaye nañ dem toppi ko yomb na. Te li xew fii vraiment ñun am na luñ ci xam yu bëree bëri yoo xam ne duñ ko wax ci ko, waaye ci suuf dinañ ko wax. Moom daal li ñu mën a wax foofu daal, état bi tamit mi ngi leen sant, Parce que 20 tonnes nangam te bañ ko fi indi, wóor na ma ne ñii binduñ la lettre, ñoo toog rek xam ko. Kon nag loolu ñu ngi leen ciy sant, di leen ci woo ñoom it, ku ci mën a jël benn jour, alhamdulilah. En tout cas daal loolu maag yow danañ ci liggéey. Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, vraiment kontaan nañ ci émission bi, jërëjëf.
Ci kaddu yi, jërëjëf docteur Ahmadou Mokhtar, kaddu yi am na solo lool. Kon mbokk yi, buntu yooyu noonu bu rëy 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 boo xam ne wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne bëgg ngaa dawal ci sa bàmmeel loo xam ne boo demee na ko fekk lu leeral sa bàmmeel ak ni mu mën a lëndëmee, lu koy yaatal ak ni mu mën a xatee, lu koy seral ak ni mu mën a tàngee, lu lay gunge saa boo dekkee jëm ca barab ba nga xam ne fa la ñuy pang jëm jaam ñi, loo xam ne bu yomal xayaamee tàngooru jant bi dañ ko xëcc ba mu jege suñ yuur yi, ba yuur yi xet, doomu aadama bu nekk mën a jax ci aw ñaqam ak ronkoñam ni muy jaxe ci géej. Damay wax ne loolu moo koy faral leeral xale yi, dama lu yomb xam la. Benn bis dong boo ko taxawoon ci jant bii mu tàng yenn tàngoor da nga ñaq-ñaq boo xam ne da nga xam ne lii. Léegi nag bu nekkee nag dañ ko xëcc ba mu jege si, yëmu ci ba noppi mu nekk 50,000 sana, sëñ bi loolu 50,000 at. Loolu kon bu neel da nga ñaq ba mën caa jax, war ngaa gëm da nga ñaq ba ak daa koy. Boobaa nag ñooñu alxuraan di naan loolu kañ la woon, ndax alxuraan dox seen diggante tàngoor yi lañ naan kañ la woon, loolu kañ la woon. Boo bëggee boo jéggi siraat, jéggi bi gaaw lool ba siraat ci boppam sawara yàkkamte nga jàll, na nga bokk ci lu mel nii. Boo bëggee boo demee aljanna ba ñu tegee ci hall bi ba ñëpp teg seeni bagage, ñu mel nag yow yéegal, yow bokkoo ci waa fii, loolu alxuraan a ko maye. Kon buntu yiw yooyu, koo xam ne ak yéene woon ngaa jàngale alxuraan lii sëñ Maxtaar Naar nekk, Cheikh Amadou Maxtaar ñoom nekk, yéene woon nga ko ci muy dëgg ci yow, buntu yu mel nii ci nga koy feeñale, ci nga wane ne kat kon fas naa ne laxasaayu fas yéene cee bokk, ndax alal ji loolu rek lay jëriñ. Alal ji moom loolu rek lay jëriñ, li nga ci dawal rek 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 moo la ci amal njëriñ dëgg-dëgg, ak li nga ci jëriñoo ci jëriñ lu lew ak lu dagan. Kon oustaz, incha Allah taala, mel na ne kilifa yi tàggoo nañ ci tàggoo am solo, waaye yow mi yor daara yi, bëgg na maa xam ci tënk tuuti rek xalqa yi, maanaam ñaata xalqa la ñuy war a toll ñëpp, ñu ko nosee, ndax loolu it en tant que ab sëñ daara da wax ci nga doog tàggoo ci lu jëm ci wàllu incha Allah.
Ci daara ji ni mu évoluer, xam nga daara ji Sëñ Ahmad Saxiir bi muy ñëw ci benn ndongo la tàmbalee woon, waaye fii may wax ak yow mu ngi ci 4908, maanaam 5000 yu manqué tuuti. 5000 yooyu nag dañ leen a organiser ci façon boo xamante ni mën nga kaa tuddee ci maanaam ci njàngum moderne mi ay classe pédagogique, ay groupe pédagogique lañ ko def, ñu tuddee ko ay xalaqaat, ay jàngu. Jàngu yooyu nag niñ ko séddalee, dañ kaa séddale ci 62 groupe. Groupe bu ci nekk du weesu 100, waaye du weesu 100, mais mën ngaa gis groupe bu 100, waaye mën ngaa gis groupe bu 25 personnes. Mu ngi aju ci rek ci ki nga xamante ni moo jiite groupe bi. Groupe bu nekk nag tamit day am ay sous groupe yoo xamante ni ñoom ñooy dimbale ki nga xamante ni moo nekk ci mooy. Léegi nag xale bi bu fi ñëwee ci programme bi nga xamante ni moom la ñu am mooy alxuraan ji. Alxuraan ji mën na kaa mokkal ci 4 at bu fekkee xelam dafa yemamaay. Bu fekkee xelam dafa neex mën naa yées 4 at, bu nekkee xelam dafa naqari mën naa weesu 4 at. Léegi nag su ko mokkalee nag ci lay doog a mën a dem ci école. Léegi nag 4908, 4908 buñ ko waxee ñu ni ñooñu kenn fayu ci ñaar dërëm. Xam nga loolu koo ko wax ci ku xam, maanaam dana laaj ñii seeni dépense fu muy jógee, seen fonctionnement nu muy doxee. Kuñ ko wax ndax lu diis a diis la loo xamante ni képp koo xam ne dundoo ko rek mënoo kaa expliquer. Loolu moo ci xëcc ci ku mel ni Alaaji As ak ñi mel ni ñoom, toujours ñu ciy dugal seen loxo ngir xam diisaay bi. Ndax koo xamante ni maanaam seenu dund lum maanaam bis bi lum néew néew dana mat une tonne ci wàllu ceeb. Bu dee ay facture électricité, lum néew néew 2 weer yi dana dem ci 6 millions wala 5 millions ak lu teg. Li ngay def ci wàllu assainissement, li ngay def ci wàllu garab, li ngay def ci wàllu njàng mi ak moyens yi nga xamante ni moom la soxla, jël ay jàngalekat yoo xamante ni da nga leen di fay pour ñu mën a jàng. Ndax école bee ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di jàngale, mu ñuy jàngale arab, am na ñu fi état bi indi, dëgg la, waaye nag bari na ci ñoo xamante ni daara ji ci boppam, parce que xale yi duñ fay inscription, daara ji ci boppam mooy jëlaat ay jàngalekat di leen fay. Discipline yi nga xamante ni état bi joxuñu ci ay prof yoo xamante ni ñoo ciy jàngale, lu mel ni maths, lu mel ni science physique, lu mel ni SVT, lu mel ni histoire géo ak yooyu, daara ji mooy jëlaat ay prof di leen fay pour xale yi rek mën a jàng loolu nga xamante ni day compléter seen formation.
Kon loolu ay charge yu diis a diis a diis la yoo xamante ni lu mel ni projet wa jaahidu bi ak lu mel ni waqfu ak lu mel ni azaka yi nga xamante ni nit ñi dañ koy génnee, loolu rek moom moo bokk na ci li nga xamante ni moo gën a moo war a mën a doxal li nga xamante ni moo am fii. Kon nag jullit ñi buñ leen di woo ci bis bu mel nii nga xamante ni moom lañ jubli si, muy journée de solidarité, mooy bokk ak ñoom yiw wi nga xamante ni moo nekk ci jàngale alquran ak jàng alquran. Loola tax kon nag ñu ngi woo ñëpp, képp koo xamante ni maanaam mën nga cee dugal sa loxo, nga dugal ci sa loxo, te xam ni boo taxawoo doomu jullit ñi, maanaam sa bopp nga ko defal. Ab dawal la boo xamante ni yowmal qiyaam boo demee da nga ko fay fekk. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Loolu daal lancé boobu daal ci la ñuy woo jullit ñëpp, xamal leen ni daaray Kokki daara la joo xamante ni maanaam daaray Sénégal la, mais daaray sous région bi la, mais daaray international la. Ndax loolu moo nekkoon yéene bi ak gis-gis bi nga xamante ni sëñ Ahmad Sakhir moom la amoon.
Jërëjëf Oustaz ci leeral yu am solo nga xam ne moom mbooloo mi li muy bari bari bari, macha Allah, sayt ni ñu koy saytoo, nos nañ ko nosin woo xam ne dara du perturbé. Nga xam ne xale bu ne xam nga xale bu ne xam fu mu jëm. Maanaam loolu rek organisation la boo xam ne leneen la, wax dëgg Yàlla. Te ñu ko def it, daara ji moo ko def lépp lépp, 100% produit daara, lépp daara jee ko def. Am du ceegi nañ ko jàngee fenn ci nangam, waaye tëralinu Cheikh Ahmad Sakhir ci lañ inspiré, Sëñ Maxtaar Naar ñëw jël ko, gën ko teg ci aw yoon. Loolu moom gis nañ ne kon ñëpp war nañ cee jànge. Ñaan Borom bi tabaaraka wa taala dolli fi tawfeex, xéewal bu baax a baax. Te nag bunt yi.
Ndiaye, yaakaar naa kilifa yi sax kàddu yi ñu tëjee rek ma ne son na ko doyloo. Damay sof sama kàddu rek fi nga daanele, mooy wootewaat ci bis bi le 28, ci wàllu man-man, ci wàllu teewaay ak ci wàllu am-am. Léeg-léeg kilifa yu bari ci réew mi, su may waxtaan ak ñoom ci Kokki, doo leen wax ne leen nañ fi def dara baax na, waaye ñu ci bari ci ñoom sol seen dàll ñu ñëw gis liggéey bi fi nekk. Chaque jour man loolu laa leen di wax, maanaam sol leen seen dàll ngeen dem gis lañ fay def lan la. Bu boobaa bari na ci ñoo xam ne dañuy dégg daara ji rek, danañ góorgóorlu ci seenu mbaax am yuñ fi def. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu solee seen dàll ba ñëw gis liggéey bi, kenn dootu leen soññ li des ci taxawaay ju mat sëkk lañ ciy am. Moo tax kon ñu ngi soññaat ñëpp di leen ci woo. Am na kilifa gu mag fan yi goo xam ne moom la mu wax moom dafa ne daaray Kokki ku ma ci woo man nga bëgg a dimbali. Bu soobee Yàlla bu danaa fa teg sama tànk xool fu ma jàpp ne man solution mën na fa am ci mbiri daara ji, ku ko mën a def man danaa la solliciter pour nga taxaw ko. Parce que tamit léegi dëgg la, ñi ngi ñuy jàppale, ñi ngi ñuy taxawu, waaye daara ji dafa am ay naal yoo xam ne ay problème yoo xam ne solution durable la am wala solution définitive, mooy lu jëm ci wàllu assainissement bi. Lu jëm ci wàllu assainissement bi surtout bëgg nañ ñu faj ko définitivement mu jeex, ndax fu 5000 xale di dajal di dajoo, nga xam ni sëñ bi kenn mënu laa wax la muy daj ci wàllu évacuer wala ay vidange ak yooyu par bis ci xaalis dafa bari. Wàllu paj mi tamit dëgg la, léeg-léeg nga may daara ji garab am na solo, parce que daara ji moom xeebuñu dërëm, xeebuñu ñaar dërëm, waaye bëgg nañ tamit wàllu bunt boobu ñu fatt ko, nga xam ne lu jëm ci wàllu faj ndongo yi jëm nii moom solutionné nañ ko mu jeex. Moo tax yooyu tamit dañ ci toujours di ci joxoñ nit ñi ñu bàyyi ci xel. Ñetteel bi may daaneel mooy wàllu courant bi. Courant bi gis nga fi ñu toll nii lañ ciy fay. Garab gii may tudd rek presque boo xoolee semaine bu ne sëñ bi génne lu tolloog 500 000 ñu jëndal ko xale yi garab. Loolu boo ko évaluer année bi ay millions yu baree bare la lay jox, te mënoo ne kii mooy yëkkati dara di ko jox, waaye dafa am nu daara ji di doxee ndimbalu sunu borom. Waaye yooyu dafa am yoo xam ne état moo ko mën a jeexal définitivement. Loolu ñu ngi leen ci woo ñu saafara ko. Ak courant bi ma lay wax, nga xam ni ay 2 millions, 4 millions nga koy fay ci courant. Góorgóorlu nañ sax am ay doomi daara ji ñu indi ay solaire rek pour wàññi ko, waaye ba tey gis nga coût bi, ndax daara ji tamit yemul fi mu nekk. Dafa bëgg liggéey bi di gën di yaatu, dafa bëgg liggéey bi di gën di tasaaroo. At mu jot rek charge yu ñu la wax ren, boo ñëwee déwén da ngay fekk yu ko gën a diis wala sax bu doublé wu.
Donc kon am na ci loo xam ne bëgg nañ daal ñu solution, te ñu ngi sol sunu daal di ci wax ay kilifa, am nañ ci ay dige, am nañ ci ay intention yu baax. Ñu ngi ñaan Yàlla nag ñu réaliser ko balaa yàgg, ndax tamit jéebaane nañ ko fi mu ne nii, te liggéeyu Kokki moom noonu la. Léeg-léeg ngay jàmbat dara, jéebaane ko, nit am ca yéene di ñiib ñiibal ba benn waaye ñëw këf ko rek jël tiyaaba ji yóbbu. Léegi nag ñu amul yéene, kon nañu gën a góorgóorlu, gën a gaaw. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Fii assainir ko yomb doon foo xam ne tey jii dañ naan fii kat dafa xat wala fii kat tëli yi jaar nangam, mais fii moom assainir ko yomb. War sa ko mën a taxaw ñu def loolu. Wax état moo man loolu. Ginnaaw bu ñu ko santee nag ci loolu ñu indi 4 tonnes yooyu, bu ñu ne 4 tonnes, ñu ne lekk nañ ko ci 2 weer, war nga xam ne kon mbooloo ma fa nekk fu mu toll te dundiwuñ jën nag. Léegi ne dañ 2 weer dañoo indi jën yi, dañoo sëngili jën yi. Déedéet, dundiwuñ jën yi, dañ doon cof di ci def. Dañ doon cof di ci def, lu ma ta bàyyi xel. Dañ doon cof kon di ci def. Kon wàllu assainissement bi ñu ngi leen ci xaar bu baax a baax, ginnaaw bu ñu leen sante. Waaye wàllu paj mi ginnaaw moom ñoo war a faj, ñi ngi leen gàddu leneen ak leneen leneen ci li ñu waroon def. Kon boobaa loolu mën naa yomb. Wax dëgg Yàlla, taxaw poste santé bu mag, indi fi ay docteurs yoo xam ne dañuy war a la ca war ci wàllu médicament yëpp ñu jël ko en charge. Loolu état mën na ko. Ca boobaa defalu ko kenn, boppam la ko defal, ndax ay doomi réew mi ñoom ñoo fi nekk. Wàllu courant bi, niñ mën a def ba wàññil ko, damay gis ne lu doy waar lay wax, dama koy wax léeg-léeg fii ne booy def di boo dem def abonnement ci Senelec ci courant, bu dee jàkka ak daara commercial lañ ko def. Lu doy waar ngi noonu lan di ko ah waaw da jàkka ak daara, maanaam les cultes yooyu dañ naan la commercial la, nga xam ne facture li ñu lay facturer par kilowatt mooy ëpp li ñuy koy facturer kër yi. Waaw, mooy ëpp li ñuy facturer kër yi. Ca contraire moo war a am, te contraire moo war a am. Loolu it règle bu ne am na exception. Fu mel ne daara Koki mën nañu ko def exception, muy wëlbati ko au lieu mu tolloo kër yi, mais ñu wàññi ko ba nga xam ne dana yëg ne wàññi nañ ko, wàññi nañ ko. Loolu it ñu ngi leen ci séentu bu baax a baax. Kon daal mbokk yi, ñu ngi yemale foofu sunu kàddu incha Allah taala, di fàttaliwaat nag bisu daara ji war a nekk dimanche le 28 décembre incha Allah taala fii ci daara ji. Ñu ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu yi, ñu ngi lay fàttali foire boobu ñu fi war a def di lu am solo. Képp ku mën a doon ci domaine bi nga yëngu ca jaare woon ci daara Koki nga ñëw exposé ko, dana jur ay njëriñ yu baree bare. Dana la lëkkaleeg koo xam ne yow wet gii ngay yëngu, xëy na sa xam-xam am nga expérience bu mat sëkk, waaye amoo moyen, amoo doole, ca fekk na am na koo xam ne ma ngi ciy yëngu, mën na la caa jàppale. Lëkkoo gu ñu lëkkoo dana ci jur ca lu mel noonu moo koy waral. Kon ñu ngi leen ci fàttali bu baax a baax, di ñaan borom bi tabaraka taala defal ñu tawfeex bu baax a baax. Di sant bu baax nag Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Chouaïbou mi nga xam ne yiw wuñ fi amee ak xéewal guñ fi amee ci moom la ko Yàlla jaaral tey, ndax moo sabablu sunu ñëw fii. Ba ma ko waxee, dama ne ko fu ma sawar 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 naa fi. Sëñ bi nga ko juñu sànq ba may ne ba Touba TV ba muy doog a ñëw, ñëw naa fi, Touba Média ñëw naa fi, ndax barab bi la. Man barab bi, saa bu ñuy wax, saa bu ñu tuddee daara, ca ngay wax ci daara, automatiquement sa xel dana dem ci Koki, automatiquement sa xel dana dem ci Koki. Loolu moom Yàlla def, man loolu Yàlla def ci man. Waaye Sëriñ Abdou Samad ñu ngi ko sant bu baax, muy ku bëgg daara, ku bëgg daara, koo xam ne dañ luñ mën a seede la, luñ mën a seede la. Amulu ko waxtu, yittey daara amulu ko waxtu, jaral na ko jug waxtu wu nekk, waxtu wu nekk, digg bëccëg ànd nañ ko jëm ci procureur bu Jurbel ci ab sëriñ daara bu ñu téye woon. Waxtu wu nekk jug na ko. Yittey daara it xam nañ ci bu baax a baax. Borom daara ñëw na ne ko fa ma nekk dañ ma bëgg a génne, mu ànd ak moom ba ci kër mu jox ko. Loolu def na ko, bu defati ko, jël ay terrain joxe, alalam du ko fekki, alalam du ko fekke. Day bañ léeg-léeg ko wax. Man mii ñëw na sama daara, dama ne ma: "Yow, projet ban nga am fii nii boo xam ne ku ci mënoon jàpp nangam nangam?" Ma ne ko: "Man de sama daara da kër gii taqaloo daara ji daal dama ko jënd. Kër gi taqaloo daara ji dama ko jënd ba ko def daara jigéen. 13 millions lañ ma ko jaay." Mu ne naa ci barkeelu. 5 millions la yëkkati jox ma, 5 millions la yëkkati jox ma. Bëgg daara gi, bëgg ñooñ daara ji moom jéggi na dayoo. Waaw, loo xam ne xam nga nit ki li ngay seere ci moom ca loo dund. Dafa ñëw daara ja, xale yi taxaw, mu xool daara ji, wisut ko, xale yi jàng xasida, xolam sedd guy. Mu ne ñi dama leen dana leen teral, dem daal di defar lu aw nag ci barab, defar lu ko la ca war lépp, mu ñëw indi ko, ne nañ ko tufee jox ko daara ji. Ñu ñëw indi ko daara ji. Yoo noppee ne ma koy sant, filmé ko nag di ko sant.
Mun ma déet, lii de kon xanaa fañ ko doon toggee, xam naa kër yaa ca barkeelu, waaye man waxuma woon lii. Daal ne maa defalaat sama bopp, daal di jëndaat nag indiwaat ci daara ji. Yëmut ci loolu, ma ne ko nag léegi kon comme kuréelu xale yi, kuréelu xaside yi dañ leen defal si bis, musuñ ko defal kenn, waaye yow nag yow li nga defal kenn musu ko fay def, kenn musu déplacé defal lii daara ji amul, yaa ko mas a def. Kon daara ji moom musu déplacé jàngale kenn, waaye danañ déplacé ñëw jàngal si la. Mu ne ma ne ñëw bi sàngam, ndeke moom boobu daa bëgg a waaj. Seen nga ba ñëwee, ñetti xale yu ne am xar la leen tegal, Yàlla si moom seet na ko, daal ñu alxuraan laay teral. Loolu nag man alxuraan mooy sama problème. Man moom ba ma bëggee gondi rek, alxuraan dong laa am complexe ci moom. Sëñ daara yi képp man laa am complexe ci ñoom, ñi yëngu ci alxuraan. Keneen ku dul ñoom amul complexe ci loolu Yàlla defal. Waaye ku yëngu téere bi rek am naa complexe ci yow. Moo tax kuy def ci alxuraan rek danaa am ci yëg-yëg ci yow. Loolu nag moo waral sama diggante ak moom. Waaw, nekk sëtu Sëriñ Tuubaa bi, nekk doomu Sëriñ Souhaïbou, bu lu muy am am solo, bu ko jëmmal woon ci taxawaay yi, bu sàkkoo ci man ci dox yenn yi, du ma ko nangu. Waaye nag nangul naa ko ngir xam méthode aw doxinam, xam ak bëggam alxuraan, xam ak bëggam ñooñu alxuraan, taxawaay yu ma seede yoo xam ne ay jëf la, du ay wax yu ma seede yoo xam ne muy ci man, muy jëm ci ñeneen ak ñeneen ñeneen yu ma seede. Loolu moo tax ñoo sëñ bi ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla guddal fanam, wéral yaram. Loolu li sëñ As doon ñaan ci tàmbali bi rek mooy Yàlla na dem ba ëpp doole Al Jazeera, ndax jumtukaay bi moom loolu rek la ko def. Jumtukaay bi moom dane fu daara soxlaa rek amut soxla, loolu lay wax, fu daara soxlaa rek amut soxla. Kon Yàlla ko Yàlla taxaw baax a baax, di leen sant baax a baax, di leen gërëm. Docteur, ñoo ngi lay sant Ahmadou Mokhtar Lo, sunu mag sëñ Alaaji As Ndaw ñoo ngi lay sant, Serigne Cheikh Niang ñoo ngi lay sant, Oustaz Ahmad Lo yéen ñoo ngi leen sant baax, di leen gërëm. Di sant nag mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, wax di Yàlla, ñoom nga xam ne bu ñuy mën a gis ak di ñu mën a dégg ñoom ñoo tax, ci njiital Serigne Mor Mbaye mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi, Serigne Omar Sarr ànd ak moom ci wetam. Waaye ñu ñëw fekk fi nag Serigne Abdoul Khadir Seck, moom it mu jàppale leen bu baax a baax a baax ci wàllu liggéey bi. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala defal ñu tawféex, nangul ñu mboolem suñu yëngu ca gërëm ko bi barakatil Qur'aanil karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله.
Mbootaayu ñi génnee daaray Kokki ci kilifteefal Serigne Sayer Mbay, xalifa Maam Cheikh Mbay ca diwaanu Louga, Serigne Kokki El Hadji Xaban Diop ak mbooleem njabootug Maam Maktaax Ndumbe Diop ci njiital Serigne Maktaax Naaxlo bi jiite daaray Kokki ñoo leen di yëgal ak a woo ci bëccëgu njàppale di bëccëgu solidarité jëmee ci daaray Kokki. 28 ci weeru décembre 2025 lay doon ca Kokki. Bëccëg gi nag di doon ci présidence d'honneur bu xalif général kulu murid Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, Serigne Khalifa Ibrahima Seck, xalifa Serigne Alpha Seck bu Canaba, ak mbooleem xalif général yu tedd yi ci réew mi. Naka noonu son excellence l'ambassadeur Mohamed Diouf ak njabootug rahmatullahi El Hadji Tamsir Diouf ca Bargny, Serigne Saliou Mbacké Khadim Awa Ba ca Kébémer. Bëccëg gi di doon it ci haut patronage bu son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, monsieur Ousmane Sonko, premier ministre, ak mbooleem gouvernement bu Sénégal. Mbootaay ñu génne daaray Kokki di ci woo it mbooleem sëriñi daara yi, association islamique yi, waaye juru ndongo yi, ilimaan yi, julliti Sénégal yépp. Thème bi nag di li ñuy waxtaanee ren mooy kàddu gu yiw ak i njeexiteem ci daluk penc mi, maanaam la parole mesurée et son impact sur la stabilité des sociétés. Bis baa ngoog mbokk yi, bëccëgu njàppaleeg solidarité jëmee ci daaray Kokki, 28 ci weeru décembre 2025 lay doon ca Kokki, ngir barkeelu def seen ak njàppale ñeel daaray Kokki, di daara ju dalal 4908 ndongo. Mën ngeen a barkeelu kon jaare ko ci Orange Money wala Wave ci numéro yi di 77 526 75 97.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Amul ñaari soxla, amul ñett soxla, benn soxla lañu am: daara ji dox. Daara ji dox mooy sunu soxla, amul beneen soxla. Sunu lépp nag ma ngi ayu ci daara ji dox. Nun ak yéen ak yëpp, sunu mbir mépp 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 daal ma ngi ayu ci daara ji dox. Bu daara ji doxee daal lépp dox.